الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen gërëm, di bëgg ci daje bi. Jëmmi Yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba mi waral daje bi. Daje bi ngeen woote ko ci jamono ju mu jar ak njëgam, jamono joo xam ne mi ngi jege lool cowtel jant bi waral saa taxaw, jamono joo xam ne réer fees na dell àdduna, doomu aadama yi fàtte seen diggante ak seen borom, li waraloon Yàlla sàkk jaam ñi daanaka di lu kenn toppatootul. Jamono joo xam ne doomu aadama tegatul moroomu nitam fenn, jamono joo xam ne fàtte nañu valeur, jamono joo xam ne matière rek lañu gëm, jamono joo xam ne reyante ngi fees dell ci kaw suuf. Muy loo xam ne Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko, ne woon na: baadiru bil amali saaliha fa sa takunu fitanun ka qita'i layli al muslim, yusbihu rajulu muminan wa yumsi kafiran, wa yumsi muminan wa yusbihu kafiran. Lu tax? Yabiu diinahu bi aradin min addunya. Rawahu Muslim. Sallallahu alayhi wa sallam nee woon na: gaaw leen a gaaw jëm ci jëf-jëf yu yiw. Ay fitnaa ngi ñëw ca kanam yoo xam ne dana ñuul ba mel ne daggiti lëndëm. Bu ngeen ca àggee, nit dana xëy nekk di aji gëm, balaa ngoon a jot mu nekk yéefar. Nit dana gont nekk di aji gëm, balaa subaa jot mu nekk yéefar. Ñu ne ko: yow mi Yàlla yónni, ana luy waral loolu? Mu ne nit ñi dañuy jaay seen diine jënde ko bagage ci àdduna ak marchandise um àdduna. Kon nag doomu aadama war a profité ci occasion yu mel nii ngir mën faa jële yaqiin, muy dayob ngëm bi nga xam ne caaxaan mënatu koo jële ci moom. Waxtu wu ko amee, am na cër bu lëw bi nga xam ne texeg àdduna gu àllaaxiraa nga noonu, leneen lu mën a am yées na loolu. Saa su ko amee, lam doon jaay lépp jar na. Am na trésor bu ko doy àdduna ak àllaaxira, am na luy dundal xolam ba dootul deeti. Sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon: innal quluba la tasdaw kama yasdaw al hadid. Ñu ne ko: wa ma jilaa'uha ya rasulallahi? Mu ne: qiraatul qur'ani wa zikrul mawti. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ni weñ gu ñuul di xomaage maax, aajowoo ñu liim ko. Xolub nit day maax, xomaag, aajowoo ko ko liime. Ñu ne ko: lan mooy liime xol bu maax? Mu ne: jàng alquran ak fàttali ko dee. Beneen riwaaya na ziyaara ji bàmmeel. Xol nag, buñ ko waxee ci lislaam, rawatina ci tasawuf, jubluwuñu ci morso bi yàpp boobu mel na doomu sanaw bër nekk ci dënnub doomu aadama, féete wetu càmmooy, nga xam ne bu gisee lu mu ragal cat li wañaaru, bu gisee lu mu bëgg cat li wañaaru, def poqatal akum ngës, def deret ju ñuul, deret jooju di pompe muy jaar ci sarayin yi di daw, waral dundub doomu aadama. Loolu taxul ñuy wax xol ci alquran, inna fi zalika la zikra liman kaana lahu qalbun aw alqaa sam'ahu wa huwa shahidun. Taxutoon da Cheikh Ahmad Bamba di wax ne alqalbu kal maliki fil a'daai mahma yamil tamil ma aqtidaai. Xol boobu taxutoon, ndax xol boobu moom gàtt boo rend sax boo xaree dënn ba fekk ko ci biir. Kon nag xol bi nga xam ne mooy xol ci xaqiiqa moo tax ñuy wax. Sallallahu alayhi wa sallam, hadis boo xam ne Xusayfatul Yamaani moo ko solo, nee na xol ñeenti xol la. Xol bi nga xam ne dafa leer naññ, yanj, dara mënta baare leeram googu. Loolu mooy xolu way gëm yi dëgg, ku mënul awliyaa yi ak yonante ya ak borom maqaama ya gën a kawe. Xolum ñaareel bi mooy xol bi nga xam ne dafa jot wuti suuf, ñuul kukk. Loolu mooy xolu mécréant yi, wal iyaazu billahi. Xolum ñetteel bi mooy xol bi nga xam ne bii dañoo yeew pet ya, xolub naafeq ngi noonu. Beneen xol bi mooy xol bi nga xam ne bii ngëm a ngi ci, naafeq ngi ci, nga xam ne dafa mel ne reenub garab bi sax, wet gii mi ngi xuur, wet gee ndox mi ngay arrosé mi ngi wàcc ci biir, nga xam ne yàqu-yàqu bi ak liy dund lu ci dominer morom ja rek, bu nit ki bu faatoo ci jëf jooja lañ koy atte. Kon nag jotaay yu mel nii di ci teew dana waral sab xol wér, bokk ci xol yi gën a màgg, ndax saafara xol ñu ngi koy jële ci waaru ak waare, fàttali ko ak xalaat ak xellu. Ndax xam ngeen ni pas-pasum ngëm gu wér mu ne su koo am ci lu dul xel mi tax ñuy wax xel nag ci diine.
Xel mu leer mënee su koo am ci lu dul ngëm. Ngëm mënee su koo am te gindi wuñ la, te gindeeku moom ci Yàllaa ko yonentam rek lees ko mën a amee ak ñiy beesal ci seen ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo waral Alquran ne woon: yaa ayyuha allazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli iza daakum lima yuhyikum. Yéen gaa ñi gëm Yàlla, na ngeen dem wuy ji Yàlla ak yonentam su fekkee ne woo nañ leen ci lu leen di dundal. Li ñuy dundal mooy jotaay yu mel nii, ñi koy woote dajale doomu aadama yi, sababal nañ doomu aadama yi ay texe. Moo waral kenn ci saxaaba yi, Abu Zarin al-Ghifari yi, nee na: inna huduura majlisi ilmin afdalu min salaati alfi rakaa. Nee na benn jotaayu xam-xam, benn jotaayu sagesse nga teew ca ba bàyyi koo fa moo gën ci yow nga julli 1000 rakaa yoo xam ne da ngaa teewlu Yàlla. Mu xam ngeen ne xam-xam nag mi ngi tàmbalee bismillahi, ci turu Yàlla. Waaye xam-xam, su ngeen gisee léegi waa sow yi suñ borom wacci leen, réeral leen, dañoo topp xam-xam te wacci yar. Xam-xam jànguñu ko ci turu Yàlla. Bismillahi ci la xam-xam di jëriñe nit ki, te xam-xam bi du soppeeku catastrophe ci kawam di ko lor. Xam-xam léegi bari na lool, lu nekk nit xam na ko. Doomu aadama léegi mi ngi ubbi yuuru doomu aadama ca maxiix ba man caa génne loo xam ne lii daf koy yilif di ko sant lu ko neex. Doomu aadama mën a jël lu bokk ci góor, mën a bokk jël lu bokk ci jigéen, ñoom ñaar gisantuwuñ, ñu fexe bañ jur doom, nit koy dox. Doomu aadama nekk fii di mën a gis ka nekk fa gën a sore ca penku, di wax ak moom mu di ko dégg, waaye ki mu war a not moom notagu ko ba tey mooy bakkanam. Li ko waral, nit dafay jàng te jàngul ci bismillahi. Alquran dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: iqra bismi rabbika, jàngal ci sa turu borom. Léegi nag ñi ngi jàng ci bismi démocratie, bismi développement, bismi technologie, bismi science. Moo waral li tubaab yi wax science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Jataayu waaru, jataayu fàttaliku mooy dundal xolub jullit, waaye lu muy def na ko def bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Mbay Jaxate kaan woowu daan woy si Ahmadou Bamba ne woon na: te bul ziyaare ndare ñaar, koo xam ni kii dana la waar ngay waaru, mbaa nga di ko waar muy waaru, lii rek ay solo. Te boo gisul nag ñi le ñaar, toogal sa kër te waar a waar sa bopp moo gën jóg di waar aw nit ñu naan yaa am solo. Xam ngeen ne mawdu bi, maanaam sujet bi ñu war a waxtaane kon, moo nekk asraarul xaybatil bahriya li Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu. Waaye xam ngeen ne colonisateurs yi, jamono yi nga xam ne ñi ngi soog a ñëw fii ci réew mi di Sénégal, ni ko écrivain boobu ñuy wax Froles binde, Abdou Khadir Sylla boobu indi ko ci livre bombu Al Muslimuna fi Sénégal. Si bi ñu ne cëpp fii, seen digganteeg sëriñ si ak nit diine yi, jamono yooyu jaayante doole rek la ñu xamoon, ñii di défendre seeni bopp, ñii tamit di leen wan doole ngir bëgg fee sax. Loolu continué na ba bi ñu duggee ci tàmbali 20e siècle, nga xam ne noonu ko bindkat bi waxee ci 1816 ci la hollandais yi ak anglais yi ak français yi ak portugais yi commencé di xëccoo continent Afrique. Sax nañ ci loolu ba agsi ci 1884, ba agsi ci 1885, ñu daal def seen congrès boobu ñu defoon Berlin. Ñoom réewi Europe yi daal ne léegi xeexoo bi, xëccoo bi metti na, nañ seet nu ñuy séddoo Afrique. Biñ koy séddoo, Yàlla def diggante Sénégal ba jàpp, maanaam diggante Gorée ba jàpp Gambie, ñu boole ko anglais yi ak français yi. Bu ñu ko defee, français yi daal di wàcc wàllu Gambie bàyyee ko anglais yi, anglais yi wàcc côté Gorée bàyyee ko français yi. Loolu moo waral li féete ci suñu gox bi, tubaab yi muy français yi colonisé ñu. Waaye nag biñ fi daataan sax, daj nañu lu mburu ma dajul ca daal taal ba, ndax xam ngeen ne booba ñuy xeex ci ñaari boor: sëriñ si nga xam ne jàpp nañ ne état islamique dafa war a am fii ci Sénégal, ak ceddo yi nga xam ne ñoom it fa suñ yéene kenn not leen, ndax gëm nañ deret, gëm ngor, gëm seeni aada, gëm seen la ñu tudde ay diine, donte tàbbee guñu woon ci lislaam. Ki nga xam ne moo njëkk a dajeek ñoom xare bu metti muy Cheikh Omar Foutiyou Tall, gis ngeen li mu jànkoonteeg tubaab yi ba ci 1864 ni nga xam ne ni la mujj faatoo. Ginnaaw loolu Maba Jaxu Ba moom it fetal jihaar diggante 1865 ba 1867, moom it gis nga ne mu faatoo ca somb. Ahmadou Cheikhou Ba xareem boobu moom ci yi mujj la bokk. Dégg ngeen histoire ba ca xewoon, Samba Sadio na mu bindoo woon ak àtte ba ca borom xam-xam ya defoon ne alal ji dagan naa lekk, Sëriñ Tuubaa ne alal ji daganu la lekk. Loolu dañoo waxtaanul ci histoire boobu tey, ndekoon ñu mën koo leeral. La waral Biram Koddu Jóob moomu doomu bàyyi Lat Joor ja ñëw ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa ne ko dellool alal ja mbaa duma la mbaa dooma topp. Kon Ahmadou Cheikhou Ba moomu it daal di def istishhaad ci 1875. Ci penkub Sénégal, Mouhamadou Lamine Dramé moom it xare def kem kàttanam ba ci 1887. Gannaaw ba mu xaree 2 at, moom it suñu borom jël bakkanam. Kon nag léegi beneen kuréel bii mujj ñëw ci ginnaaw gi war nañu changer stratégie.
Ndegam gaa yooyu njëkkoon a ñëw jël nañu fetal jàkkaarloog tubaab yi, tubaab yi rey leen ba ñu jeex, dàq leen ñu génn. Kon ku bëgg a xare ak ñoom ba gañe leen, xam nga ne war ngaa jël beneen façon xeexit bu bokk nag bi gaa yu njëkk yee doon xeexe. Loolu moo waral Cheikh Ahmadou Bamba bi mu ñëwee, moom xeexam dafa commencé samp ay daayira, samp ay gox, defar ay nit. Bu la defaree ba nga noppee yàq, mu ne la bul dem ci ville ya, sa dàq la nga dem ci àll, toj fa benn dëkk, ñu indi la ay xale nga di leen defar. Loolu moo waral yoonu murid daanaka bi mu daataan am 40 at, gis nga mu àggale ay nit ci Yàlla, ñii di taal sawara di ci dugg duñu lakk, ñii di yëg ci ay garab di xabar ñi ko di daanu ci suuf te dara du leen jot, di yuuxu seen xasaay yi, di leeru Yàlla gi nekk ci seen xol, dañu leen doon defar te sori leen place yàqukaay yi. Moo waral nga gis Sëriñ Tuubaa mu ne jihaadiyal maadi yafuuqu kulla ma mada min al jihaadi rabbi alima. Nee na sama jihaad ji jàll, jihaad yi fi jaaroon ci lislaam yépp, sama jihaad moo gën a foor, moo leen féete kawe, te nee na lii ma wax sama borom moom seede na ko. Moo waral ba ko Cheikh Moussa Ka ba muy sant Yàlla ci ngëneelal suñ borom li mu ñu jox muy Cheikh Ahmadou Bamba, dafa wax ne yow mi defoon xaatimu lanbiyaa, yaa dellu def xaatimu lawliyaa yi, yaa yónni woon Muhammadul Makkiyu, dellu yebal Muhammadul Mbakkiyu. Këlee defar Xoraysi nag Adnaani, kii moo defar Biidaani ak Suudaani. Këlee mayoon yónne ni seen kiimaan yi, kii moo defal xawsi yi seen xarbaax yi. Këlee yoroon Taybata booleeg Màkk, kilee yoroon Tuubaa yoraale Mbàkke. Këlee taxaw baxawe toolub sunna, kilee fi ñëw bayaatal toolub sunna. Mu ne këlee rañaane Màkk jëm Madina, kilee rañaane Mbàkke jëm ci diine. Këlee waroon ci alburaax jëm asamaaw, kilee waroon ci gaal yi noon yi di ko laaw. Këlee jihaar gaaya defar ay bakkan, kii moo jihaar ay at jihaari bakkan. Këlee fi daa addis xamal nu Yàlla, kilee fi ñëw taalif xamal nu yilla. Mu ne billaahi kookaay xayrul anbiyaa, wallaahi kii mooy xayrul awliyaa. Kon mi ngi feeñ ci atum 1852, ni ñu koy waxe ci Mbàkke Bool, pour nga résumé ak dundam rek. Sanc Tuubaa ci 1888, Mbàkke Baari ca Jolof mu sanc ko ci weeru mars 1895. Ñu ngi dem ci géej gi 5 fan weeru septembre 1895, ñibbi si jóge ci géej gi 22 novembre 1902. Le 13 juillet 1903 ñu yóbbu ko Gànnaar. Wirdul Maxuus bi al maxuus minallahi bi waasitati rasul mu jot ko 1905 ci Sarsara ci Gànnaar. Jóge fa ñëw Jolof ci 1907, ñibbi si Njaareem le 16 janvier 1912. Jumaay Njaareem ñu ngi ko tabax ci atum 1916. Jumaa ji mi ngi ko jullee ci atum 1918. Yooyu yëpp ci ati kii, at yi nga xam ne dafay boole ati gàddaay gi ak at yi nga xam ne mooy ati shamsi, maanaam at yi nga xam ne moom la tubaab yi wàññi. Rëdd jumaay Tuubaa ci 16 juillet 1927, fedd li màggalu Tuubaa gii di waaj a ñëw 18, 18 fan ci weeru gàmm ci 1927. Mi ngi génn jamono, ñu yóbbu ko Tuubaa ci 20 fani Tamxarit ci 1927. Kon nag balaa ñuy agsi ci dëgg-dëgg secret tukki bi, foofu dafay am beneen tamhid bu mu laajaat. Ndax xam nga ne sufiyanke yi muy gaa yi sóobu yoonu tasawuf jëm ci seen borom, moom ñoo bokk wenn doxin, bokk ay melokaani defin, doonte istidaad yi muy disposition yi wuute nañ, ndax bind ni Yàlla binde jaam ñi moom moo waroo. Qul law kaana al-bahru midaadan li kalimaati rabbi la nafida al-bahru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw ji'naa bi mislihi madadan. Soo demee ci Awaariful Maari, Imam Suhrawardi nee na sëriñu tasawuf yi, gaa yi Yàlla yooyu wuute nañu ci tukki ak toog. Am na ci ñoom ñoo xam ne bu ñuy soog a sóobu yoon wi la ñuy génn seeni kër di wër di tukki, waxtu wuñ àggee ci Yàlla del si toog. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy sax ci tàmbali bi, bu ñu demee ba seenu mag tàmbalee ñëw dañuy wër, dootuñ toog ci benn dëkk ba faatu ci àll la leen di fekk. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy sax duñu tukki mukk. Am na ci ñoo xam ne dañuy sax di tukki faw, duñu sax ci benn place. Kon nag nga xam ne seeni melokaan dana la jariñ ba nga xam sëriñ bi nga féetewoo moom ban melokaan la ci tàmm, ban melokaan la ci tànn. Bokk na ci seenu jublu ci wëndeelu googu ñuy wëndeelu, génn seeni dëkk di toxu di dem ci àll yi, mooy bëgg nañoo dajeek ñoo xam ne ñi ñoom ñoo leen féete kaw, jariñ leen ci Yàlla, dajeek tamit ñoo xam ne ñooñaa leen féete kaw, ñu jariwaat ci ñoom. Ndax xam nga ne aji dëggu ji moom waxtu wu taseeg aji dëggu, kenn ku nekk dana jariñu ca morom ja. Moo waral nga gis Sëriñ Tuubaa wax na la ci xikma ne la Cheikh Ibrahim Ibnu Adham bi ko suñ borom daataan def wàlliyu kaamil, liggéeyal na 300 wàlliyu. Te moom day mi ngi bokkoon ci benn famille royale, waaye mu gedd fa nguur ga, sol benn xirqa, soobu yoonu tasawuf, liggéeyal 300 wàlliyu bi mu daataan àgg ci boromam. Moo waral ñuy wax ne jëmm joo xam ne ji xool ko du la jariñ, kàddoom du la jariñ. Ab sëriñ balaa laa waxam di jariñ, boo ko nee jàkk da ngay yëg ci sa xol ne Yàllaa ngi fii ci jëmm ji ma jàkkaarloo. Loolu ku xool nitu Yàlla dëgg da nga ko yëg ci sa xol. Bi ci njëkk mooy aji dëggu ji moom bu dee waxtaan ak aji dëggu, du caageenu làmmiñ wii ngay dégg ci lay waxee moom, waaye ñoom melokaan ak comportement ci la ñuy waxante. Moo waral waa tasawuf seeni wax néew. Moo waral ñu ne alaa inna rumuusa dalilu sidqin alal maanaal mughayyabi fil fuaadi.
Dañu ne nuuraaniyatul qalbi nag ala qadri nuuraaniyatil qalbi wa nuuraaniyatul qalbi bi xasabi listiqaam wal qiyaami bi xaq bi waajibi xaqil ubudi wa xaqiqatiha. Leeru xol, leeru wax mi ngi tolloog ni leeru xol toll. Nit ko xolam amul leer, kàddoom doo ci dégg leer, du la yëngal, du la delloo ci Yàlla. Xol nag balay am leer, kem ni nit ki jube ak ni mu teewloo Yàlla ak ni mu ko ragale, ni la Yàlla defe ci xolam leer. Moo waral mënees naa def ay tricage ci kaw, waaye leeru Yàlla moom kenn mënta def ay njuuj njaaj ba am ko. Da ngay wéetal Yàlla rek mu sax ci sa xol bi nga soog koo am. Anamu ñaareel gi mooy ulama ur rasixuuna fil ilmi yooyu. Xam nga ne xool leen dong dafay lugg ay melokaan yu bon génnee ko ci doomu aadama. Jàng nga ko ci Ihya Ulumuddin bu Imam Ghazali, dégg nga Muhammad ibn Wasi' noonu Sufyaan yi waxee ne buñ masaan di jaamu Yàlla dañuy mujj tayyeel, dootuñ sawar ci jaamu Yàlla. Waaye bu ñëwee, buñ ne jàkk Muhammad ibn Wasi', dañuy mel ne batterie bu widdoon, dafay chargé waat ba fees. Dañuy dem ay weeri weer, dañuy bëgg Yàlla, di xéer di jaamu Yàlla. Buñ demee bay tayyeel, boo ko xoolee rek Yàlla duggaat ci sa biir xol bi. Kon nag di leen xool dafay wuññi bëti xol, di waral jëmm ji préparé, di doyadal àdduna gi nga xam ne kërug war la, di waajal kërug àllaaxira nga xam ne mooy kërug dëgg, te xamuloo suba la wala ginnaaw suba la, xamuloo ngoon la, xamuloo tey la. Xool gi nga leen di xool dana jëmbat ci sa xol bëgg suñ Borom tabaaraka wa taala, ndax ñoom ay soldaar lañu suñ Borom wàccee ci kaw suuf. Loolu nag ku xam dara wala nga xam dara ci Yàlla doo ko weddi. Suñ Borom sàkk na xeeti rab yoo xam ne yii boo leen njëkkee gis yow faatu. Dégg ngeen rab woowu olof yi di wax naan waxtu wu lekkee ba regg day ñëw xool doom yi rek ñu daal di suur. Dégg ngeen noonu histoire nettalee sahaaba bi ñu tuddee Abu Dardaay, bi muy tukki am benn borom bët bu aay bu nekk ci biir mbooloo mi. Mu ne ko: "Yow ñaanalal sa gëléem gi, am na borom bët bu aay bu ci nekk de." Mu ne ko: "Ah, laysa lahu xiilatun ala jamali, mënulul dara sama gëléem gi." Waa ji dégg ko, xol bi tàng, dañu yeewee gëléem gi, mu xar menn per, am na nu muy xoolee, bi mu jamee bët bi gëléem gi, gëléem gi def ne jal-jal ne dal di bëgg a faatu. Abu Dardaay ñëw tiim ko, jàng ay baat: xabsun xaabisun wa hajarun wa hajar, haddun xaabisun wa hajarun baa'isun wa siyaabun xaabisun radatu aynal aa'ini. Bana baat yi àggee, jàng baat yooyu nekk ci suuratu Mulk, farjil basara hal tara min futurin, banam jeex bu mu ko ne tëf gëléem gi, gëléem gi ne ñokket. Ndegam Yàlla def na ci nit rek bët loo ci bëtam loo xam ne bu la xoolee mën na laa rey. Yàlla def ci aw rab nga xam ne boo ko gisee mën a faatu. Yàlla def ci aw rab nga xam ne bu lekkee ba regg mën a xool morom ji mu suur. Kon nit mi nga xam ne mooy sangub suuf xanaa moo gën a yeyoo Yàlla jox ko leer gu mel noonu. Bokk na ci seenu jublu ci seen tukki yooyu mooy bàyyi la ñu miinoon, ndax xam ngeen ne miin place ak miin ay jëmm dana baare nit ki ba du jot ci leerug Yàlla. Nitu Yàlla sax lu mu baax baax, su fekkee ne da ngaa dëkk ak moom di ko gis muy lekk ka naan di tëdd di nelaw, nga xam ne ni ngay def rek noonu lay def ak yow tamaaman, bu la Yàlla dimbalul bu yàggee dootoo jëriñoo ci moom, ndax da nga koy jàpp nit kese. Te xam nga ne sëriñ moom bala ngay jëriñu ci moom da ngaa yëkkati insaaniye gi, nit gi ci boppam ngay toxal, xam ne mbuutum Yàlla la yore, mooy waral nga mën cee jëriñu. Ñaareel ba mooy ñu toxoo seeni dëkkuwaay, seen bakkan mi di ko teg ay metti, di ko naanloo ay wextan, di tàggoog seeni xarit ak seeni dëkkuwaay. Xam nga ne sallallahu alayhi wa sallam, ni ko Amru ibnul Aas nettalee, benn waay faatu na ci Madinatu Munawwara. Sallallahu alayhi wa sallam ne waa ji fu mu juddoo? Ñu ne ko Madina. Mu ne fu mu faatoo? Ñu ne Madina. Sallallahu alayhi wa sallam ne laytahu maata bi xayri mawlidihi, aka neexoon mu faatoo feneen fu dul fi mu juddoo. Ñu ne ko yow mi Yàlla yónni, ana lu tax? Mu ne inna rajula iza maata bi xayri mawlidihi fa laysa lahu min xiisa lahu min mawlidihi illa munqati asari min al janna. Nee na nit ki bu fekkee ne fa mu juddoo ak fa mu faatoo bokkul, te fekk jullit la bu gëm Yàlla, dañuy natt diggante nu mu toll, ñu defal ko ko ay kilométrage yu ñu toll, mu am ko ci ay njëndee aljana. Kon loolu bokk na ci li gënoon a sabab gaa ñu baax ñi di génn di tukki, rawatina Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Bokk na ci seen jublu ci seen tukki yooyu, li nga xam ne secret la ci biir seen tukki yooyu, mooy fexe wuññi seen lëndëmi bakkan, génnee jàngu bakkan ak li leen bakkan di wooteel bañ foog ne dëgg la te loola nekkul. Ndax xam ngeen ne tukki moom li waral arab tudde ko safar, summiya safar safaran li annahu yusfiru anil axlaaq. Safar nee nañ tudde nañ tukki safar ndax dafay fóot jikkoy nit ki ba jikkoom sell, jikkoom nekk di lu laab. Moo waral benn waay ñëw na ci kanamu Seydina Omar ibnul Xattaab di tagg benn waay, di wax ci ay ngëneelam. Omar ne ko: "Waaw yow, ndax waa ji mas ngaa ànd ak moom tukki?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Ah, yow kon xamoo waa ji, nit koo àndulul tukki, tukki bu yàgg bu metti." Ne na ko tukki bu yàgg te metti ci la ñuy xamee jikko ju rafet ak jikko ju ñaaw. Ndegam ànd ak moom tukki kon xamagoo waa ji, xaaral ba ànd ak moom tukki wala ngeen séq alali àdduna. Kon nag bokk na ci secret bi nga xam ne secret la ci tukki Cheikh Ahmadou Bamba boobu. Soo demee ci téereem boobu Sëriñ Tuubaa tontu woon Sëriñ Mamour Cissé, muy Sëriñ Pakala, tàmbalee duuna ko yaa Mahmoudou ma insal jalil. Cheikh Ahmadou Bamba ma ngi fay nett li wax Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, résumé ko: inna tasawufa ala samaani arkaanu mabnaahu ala samaani. Nee na tasawuf ab néeg la boo xam ne ñu ngi ko taxawal ci juróomi colonne.
Juróom-ñetti colonne moo yenu néegub tasawuf. Bu njëkk bi mooy tabe ba mel ne Ibrahima Xalilullah. Ibrahima de, xam ngeen ne daawul lekk aw ñam moom kese. Bu aw ñamam masaana noppi, day yéeg ci montagne yi di wër ci mbedd yi, jaral na ko mu dox 2 kilomètre ngir gis ku bëgg, gis nit rek jàpp ci loxoom ngir ñëw mu bokk ak moom. Kon loolu moo njëkk ci ponk bi tabax néegub tasawuf. Ñaareel ba mooy gërëm dogalu Yàlla ba mel ne yonent Yàlla Isxaaq. Ñetteel ba mooy muñ ba mel ne yonent Yàlla Ayuba. Ñeenteel ba mooy néewal ay wax di junj ba mel ne yonent Yàlla Zakariya. Ba ca topp mooy ñeme tumuranke ba mel ne yonent Yàlla Yaxya. Yonent Yàlla Yaxya ibnu Zakariya, xam ngeen ne daf daan jooy ngir ragal Yàlla ba lexam yii fii dafa xaroon ba ngay gis ndawal gi ndax fi rongoñ yi di jaar. Bu ko ndeyam ne jooy yu bari yi lu ko waral, mu ne ko: "Yow sama ndey, xanaa xamoo ne diggante siraat ak àjjana àll ngi bu yaatu boo xam ne bii." Bamba nee na da ngay ñeme tumuranke ba mel ne tumuranke yonent Yàlla Yaxya. Bi ko xam ne mooy juróom ñaareel bi mooy da ngay def tourisme di wër bu islam nag, moo tax di wër ba mel ne yonent Yàlla Isa. Juróom ñetteel bi mooy ñeme ak ñàkk ba mel ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne mën nga ne daanaka milliard daan na ko dikkal par bis, balaa ngoon a jot lépp mu séddalewaat ko faqiire ak saxaaba yi. Këram saa su delloo lu mu lekk du ko fa fekk. Kon Cheikh Amadou Bamba jëmm la woon joo xam ne xamoon nañ ko ci ak muñ, muñ goo xam ne weesu na fañ xame woon ak muñ. Noonu ko rek maam Cheikh Mbaye waxe bu Louga, mu ne: "Wa sabru, wa sabru ko faaqa sabra naasi xatta samawtu bihi ila alal maqaami." Diggante 1895 ba 1902 moom la def ci diggante réew yi Congo, Gabon, tàmbalee ci capitale ba Libreville, Lambaréné, Mayomba. Tubaab yi toggoo ci aktam gën jaa ñaawi toggoo, gotti ay taalibeem fii ci Sénégal ci seen politique croisade boobu ñu yoroon. Liñ ci jublu woon bëgg a effacer mouridisme ba kenn dootu ko dégg. Waaye wa yaba laahu illa an yutimma nuurahu walaw karihal mushrikuun. Suñ borom moom bëgg na leeram googu sax bi, donte yéefar yi bañ nañ ko. Diggante boobu mouridisme jéggi na fa ay circonstances yu metti, yu tar, yu tàng jër. Bis bu nekk nag Yàlla dogal rek taalibe yi dara mënu leen a tiital. Bis bu nekk murid yi gën a dolli ko rek. Bi Cheikh Amadou Bamba di ñibbi si 1902, fekk na limu murid yi jamono yooyu àgg nañ ci 300 000 et quelques. Genn kàddu yilif leen, bu ne def leen ñëpp defandoo, bu ne bàyyi leen ñëpp bàyyendoo. Te loolu day lu jafe la ci lislaam, lu jafe la de, lu jafe woon la bi yonent bi bàyyi ko ba Cheikh Ahmadou Bamba ñëw, moom dong moo ko fi amaat. Mbooloo moo xam ne luñ bari bari kenn leen yilif, bu ne def leen ñu def, bu ne bàyyi leen ñu bàyyi. Gannaaw bi Rasulullaay bàyyi ko ba tey, mel num Sëriñ Tuubaa la ko Yàlla defal. Jamono yooyu murid yi nekk 300 000, te pourtant booba day Sénégal ba Sénégal daj ñu ngi nekkoon 1 697 697, julli yi nekk 1 606 581. Nga xam ne 75 % yi boobu ay julli lañ, 75 % ci lim boobu murid yi nekk ci 300 000. Xam nga ne googu dolli ko de kon gaaw na. Te lim boobu li ci gën a bari lépp bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej gi, bi mu daataan ñëw la nit ñooñu dolli ko ginnaawam. Jéem nañ seen pexe yu mën a doon bëgg a jël bakkanam, waaye pexe muñ def rek échec na. Ñu daal di mujj amuk jaaxle ci moom, ne nañ ko delloo. Jiitu delloo gi, ba mu àggee, nee nañ natt bi mu njëkk a dajal Gabon ci Libreville, genn garab lañ ko takk ba mu dëgër. Ñu daal di wur woo 13 officier, kenn ku ne ñu jox la fetal. Colonel bi daal di joxe commandement, ñu war a soqi seen bali fetal yi ci kawam, ne nañ ko liquide benn yoon rek daal di am jàmm, niñ daan def yenn gaa yu dëgër bopp yi. Waaye bi Yàlla dogalee kenn ku ci nekk dëgmal ko sa bën bënu fetal bëgg a tiire, ci saasi la suñ borom yebal ahlu badrin, ñu ne ñu xeet def ay jëmm jóge ci gannaaw, nekk mbooloo moo xam ne mii tiital nañ tubaab yi, kenn ku ci nekk daal di daw sànni fa sa fetal. Loolu de moo waral ma ngay bind de: "Wahaba lil wahaabu fii sulaasa maa yuxjitul ashrata wa salaasa." Bisub talaata la woon de 1895, nee na Yàlla jox na ma lu gàcceel 10 officier yooyu ak ñett de. Foofu lañ commencé dal di yëg ñoom colonisateurs yi am ak ragal gu rëy gu tàmbalee dal ci seen xol, ndax moom ñoo ko fekk cim réewam, tuumaal ko, génnee ko, jéem koo assassiné, mënuñ ci moom dara. Pexe mu nekk ñu def ko ba tële. Pexe ma nga xam ne moom la leen benn évêque mujj jox, nga xam ne pape bee ko yebal, ba mu ñëwee daal di ne nañ ko may mu wéet ak moom. Ba mu duggee, mook secrétaire bi koy bindal, dafa dugg ànd ak waa ji, mu tiim Sëriñ Tuubaa di ko xool, di ko xool, di settantal, di xalaat, di xalaat ba yàgg mu ne tëll. Bi mu ne tëll, woo soldaar yeeg tubaab yi ne leen: "Kaay leen." Ñu leen: "Kii day maa ngi leen di xamal ne pexe amu leen ko ci moom. Li mu gëm, li ci biir boppam bii, li muy jaamu, feeg mënu leen koo fexe ba dox digganteem ak li muy jaamu, mënu leen a jël bakkanam. Ne leen nag mën naa leen a laabiré, jox leen menn pexe moo xam ne su fekkee ne fexe ngeen ko, mënu leen ko ca yàqal diineem, su yeboo ngeen bàyyi ko. Kii mënee su koo jëndee alal, mënee su koo menacé bu mu tiit. Menn pexe dong ngeen ko mën a yàqale, su fekkee ne antuwul bàyyi leen ko, mooy na ngeen fexe wut jigéen ji gën a rafet ci seen jigéen.
Ngeen jàngal ko caay-caay ak ceytaane gum mën a doon, ngeen xaar ba muy jaamu Yàlla, ngeen ba ma ko ca néeg ba, tëj ko fa, bàyyi ko fa, te sant ndaw sa caay-caay gum xam rek na ko def. Noonu la ñu daal di def, daal di jël ndaw soo xam ne si taar ba jéggi na dayo, ba ma ko ca néeg ba, bañ ko fa ba ma xëy jël caabi ne ratt tëj ci bitti dem bàyyi leen fa. Ba ñu demee toog lu war a mat 3 heures de temps, daal di ñëw ne kàcc ci néeg bi. Biñ ne kulbét néeg bi, waa ji tëjoon néeg bi, mu ubbi néeg bi xool, gisul lu dul jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. Mu ne ko eh, Sëriñ Tuubaa ne xinnet. Mu ne ko ana ki ñu fi dugaloon ci néeg bi? Sëriñ Tuubaa nee na faale wu ma ko, man ne ci li ma nekk rek. Nee na ba ma lëjëlee ba coow li nar maa tànqal, nee na kalamba bi nga xam ne moom la daan yor di ci def am ndox mu muy aajowoo, Sëriñ Tuubaa ne kulbét kalamba bi, waa ji seen am mbott. Mu ne ko waaye sëriñ bi dimbali ñu, du nit lañ fi dugaloon nga di ma won am mbott. Fi mu naan ko wa man dugaloon ma fi am mbott, Sëriñ Tuubaa ne ci sëpp xalima gi ci daaj, naka la ko joxar bi mbott mi, mbott mi ne fëteet daal di soppeeku ndaw sa. Ndaw si ñu daal di koy lëng génnee ko, ne ko waa yow foo nekkoon? Mu ne ba ma ne yulub ci néeg bi laa noppee xam fu ma nekk ba fii ngeen ma tegaatu loxo. Kon nag jéem nañ seeni pexe mu échec. Ñaareel pexe biñ ko def foofu Libreville mooy dañoo gas genn kàmb ba mu xóot, ñu taal ba mu yànj ba suuf si di gaawee ko, ñu dindi xal ya bàyyi ko ba muy des tàkk-tàkk la ci biir, nga xam ne boo ko tiimee doo ko yëg. Ñu lal genn basan. Bañ lalee basan nga daal dina ko demal toog fee, ndax moom bul fàtte li mu jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee woon na samay noon du ñu xam lu ma bëgg, du ñu xam lu ma bañ, du ma ne déet, du ma ne oh, du ma wonk. Bañ ko ne demal toog fële, mu daal di yéeg ca kaw basan nga, foofa la ànd ak daaja ak téere yàq xalima yi xabar ñu ko wuti kàmbu sawara googee. Nee na bi mu daataan àgg ci biir sawara wi, malaayika yi nga xam ne ñooy waa malawul a'laa, kenn ku nekk kar na ko fa ne ko ma xettali la, mu ne la déedéet, bàyyi maag Yàlla, moo ma ëpp, moo la ëpp yërmande ci man. Ba mu daanoo ci biir kàmb googee, nee na ab sedd la fa fekk boobu ni mënu koo misaal. Keroog la taalif xasida googu mu tënk yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Nga daal di xam ne kon jotaay boobu mi ngi nekk Muhammadu yul xuluq, Ibrahimu yul maqaami. Ma nga yore maqaamam Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ma nga yore nattub Ibrahima xalilullahi. Loolu mooy wàllam ci nattub Ibrahima. Soo déggee nag waxtaan woo fi déggoon ci genn màggalu Tuuba, yéen ñëpp déggoon nga ko, Cheikh Abdoul Ahad waxoon ko, nee woon na kàmb googee bi bu Sëriñ Tuubaa tàbbee, benn loxo moo ko ne ca sànni ko ci bitti, ne ko irji ilaa amalika, dellu ci sa liggéey. Ba mu neggee seen muy soxna Jaaratullaahi Mariama Buso. Ah, te boobu soxna Jaara xanaa war naa am 30 at ci biir suuf. Ma son naa ub sama bopp lool nag ba ma laaj ko Sëriñ Sàmbay, mu ne ma li ma lay gëmloo mooy na nga jàpp ne zahir si Sëriñ Tuubaa gis soxna Jaara la, waaye la ko génnee mbóotam la moom Sëriñ Tuubaa. Ci mbóotum boppam la Yàlla tibb def ko muy jëmmi soxna Jaara, génnee ko ci. Bi nga xamee ni bii pexe mooma échec na, ñu dal di koy génnee foofu yóbbu ko Mayomba. Mayomba googa nee na it fa la amee maqaamam waa bay'atu ridwaan. Loolu Alquran waxoon, laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayi'unaka tahta shajarati. Saxaaba yi xam nga ne xare nañ Badar, xare Uhud, di julli, di wóor, di woor, génnee azaka, ba agsi amal Hudaybiya bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yebale Seydina Usmaan ibnu Affan. Ah, waxtu yi jot na kat, nañ julli ba noppi, nañ julli ba noppi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Foog naa ne bi ñuy dem di julli ji, nee woon nañu ca ron garab googu ca Mayomba fa la amee jaayante waa bay'atu ridwaan ba. Moom moo bindoon ne bàyyaatu fil bahri taxta shajara wal bahru musbidun wa hawli fajara. Nee na jaayante na ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ca ron garab gu nekk foofee ca Mayomba ca tefesu géej ga. Maa ngi la doon wax ne bay'atu ridwaan, noonu ko ayab alxuraan bi waxee, jullit yi ko sallallahu alayhi wa sallam santoon, duñu woon ay tuubeen, dañoo dugge lislaam ca Màkk, def fa 13 ans, ñëw Madinatu Munawwara di julli di woor, zakat wàcc, ñu xare Badar, xare Uhud, ba dem amal Hudaybiya. Sallallahu alayhi wa sallam yebal Seydina Ousmane Makka. Seytaane xaw a tàbbal ci xelum julli yi ni leen rey nañu Ousmane. Mu daal di taxaw ca ron garabu séng ga ak samura ne albaya, albaya, kaay leen jaayante, kaay leen jaayante. Saxaaba yi ñëw di jël seen loxo dek teg ko ci kaw loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran ne laqad radiyallahu anil muminina, dellu ne inna allazina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allah. Gaa ñuy jaayanteeg yow, Yàlla la ñu jaayanteel. Yadullahi fawqa aydihim, loxo Yàlla mi ngi ci seen kawi loxo. Donte aaya yu mel noonu dañ koy taawil, waaye sew-sew bi muy bëgg feeñal foofu rek mooy ne yow taalibe bi nga xam ne Bi nga doonee jullit, di julli, di woor, di def santaane sharia yi, dellu gis nitu Yàlla ko àgg ca dayo ba gën a kawe, nga jaayanteeg moom. Yow la sa lislaam gën a mat lislaam yi kii jaayanteegul ne yow. Jaayante googu nag moom la ñu xamul nuñ ko war a tudde, ñun di ko tudde jébbulu, moo représenté jaayante googee saxaaba ya defoon. Kon jaayante ko koy def jullit lay doon, buy julli, di woor, di génnee asaka, di aj Màkka, di def santaane sharia ba noppi war a jaayante ji waat. Sallallahu alayhi wa sallam loola taxoon mu sant saxaaba ñu jaayante waat. La cay dolli ko mooy am na saxaaba bu ñu tuddee Salamata ibnul Akwa, dafa jaayante ba noppi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kaay baamtu sa jaayante gi. Kon loolu loo cay dégg mooy am na beneen secret bu nekk ci biir jaayante waat ga. Te saxaaba boobu kenn tuumaale ko woon ci nifaaq. Te sallallahu alayhi wa sallam alquran moo ne wa maa yantiqu anil hawa, du wax ci ay caaxaan, comme am na beneen secret bu nekk ci biir jaayante ga. Kon nag boobu lañ ko dal di jële foofu. Seen pexe yooyu yëpp Yàlla dogalee mu dal di échec. Waaye la ca gën a kiimaane mooy musta mer, musta jëflanteeg ñoom luy wane ne xolam dafa tàng wala dafa découragé. Wax na ne benn bis rek lañ ko taaj ci benn barab, barab ba mu nekk fa ba yàgg fa lool, jotul ndigal ci Yàlla jóge fa. Tubaab yi it déplacé wuñ ko. Nee na barab bi daal yàgg gi mu fi yàgg tax na mu xaw koo naqari, waaye soof gi ko barab bi soof, nee na suñ borom daf maa mbugale, yebal ay mellantaan ak sànq leen yu soxor yoo xam ne dañ maa yéeg sama baaraamu tànk bi ba ci sama bopp bi, di yéeg fu nekk ñu di ma matt sama ba diis gann sama kaw, te sañu ma cee faxas benn ndax damaa war a nangu dogalub Yàlla. Nee na ma daal di xam ne soof gi ma palaas bi soof la ma Yàlla mbugale ne lu waral may nekk ci barab bu di ma naqari. Mu daal di jël genn xasida wax ci biir ne nasaxtu bi shukri shikaayata fala askulu durri fa durri afala. Yow Yàlla day place bi ma doon jàmbate effacé naa njàmbat léegi, yóbbu fa sant, dootuma jàmbatate mukk, sama njàmbat effacé na. Bi xolam delluwaatee nangu dogalu Yàlla, ci la suñ borom sant mellantaan yoogu ak sànq léew yi di ko wàcc ba jeex. Loolu soo demee ci téeram naar gànnaar boobu taalif ci xaybatul bahriya te génnee mbirum wirdi wi, da nga ca fekk xisa boobu. Waaw, ndax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne suñ borom am na ci xeetam bi ñoo xam ne ñu mu sàkk ci xeetam bi ñoo xam ne bu ñu dekkee ci seen buntu bàmmeel du ñu dem bis penc di layoo, du ñu jéggi siraat, du ñu jaar fa jaam ñi di jaar. Bu ñu dekkee rek seen buntu bàmmeel la leen Yàlla di saxal ay laaf ñu ne për ne cëpp digg àjjana. Soo ko defee malaayika yi dañ leen di laaj ne leen waaw yéen xanaa yéen demu leen taxawaayu bis penc? Ñu ne déedéet. Yéen xanaa demu leen ca layoo ba? Ñu ne déedéet. Yéen xanaa jéggiwu leen siraat? Ñu ne luy siraat? Malaayika ne leen waaw yéen ci xeetu kan ngeen bokk? Ñu ne ñun day xeetu yonent bi ñuy wax Muhammad alayhi salaatu wasalaam lañ bokk. Malaayika yi dañ naan leen naasatnaakumullah, ñun daal rikk ngir jëmmi Yàlla rek wax leen yéen lu ngeen daan jëf ci àdduna ba waral am mi ngeen am mi maqaama. Lan la ñuy tontu? Dañ ne ñun day xanaa ci ñaari xas la rek lañ ko amee woon. Lépp lu Yàlla mas a dogal ci nun neex nañu, te lu saa suñ masaana wéet fi barab tamit lu ñu wéet wéet danañu rus Yàlla ba duñ ko mooy. Ci ñaar yi lañ amee daraja jooju. Malaayika yi ne leen kon yahiqu lakum haza, lu jaadu lu ngeen am bii daraja. Gis nga sufiyank bi ñuy wax bi Sayyidina Bishr, nee na dafa ñëw ci dëkk bu ñuy wax Ibadaan bi muy soog a sóobu yoonu tasawuf, fekk waa joo xam ne mi ngi gumba ngaana booleeg yorum saddum jinne di daanu di xëm. Nee na sax yaa ngi dugg ci yaramam bi di lekk ndawalam gi. Nee na ma dal di yëkkati boppam bi dal di koy teg ci wenn xeer di ñaan Yàlla ngir Yàlla sowe ko, Yàlla xettali ko ci lii mu ko teg. Nee na ci saasi ma dégg ko mu naan ma man hazal fuduli, caaxaankat bii di jéem a dugg sama diggante Yàlla kan la? Bu ma Yàlla daggoon par morceau di ma dog par morceau, du ma dolli lu ma gën koo sopp, jógal sama diggante Yàlla. Nee na ba ma fa bàyyi ko dootuma gisate ab jaam mukk nekk ci mbugal ba waral ma di ci jéem a dox, ndax du ma bëgg mu wax ma loolee mu ma waxoon, mu ma kooko waxoon. Loolu bu fekkee ne yaa ngi jàng xissa jaar-jaari Cheikh Amadou Bamba, Minanul Baaxil Xaadim bu sëñ Basiiru bi, soo ko jàngee da nga gis ne bi sëñ Tuubaa nekkee gànnaar, feebar bu metti boobu ko daloon, am na benn naar bu ñuy wax Sidi Ibnu Abdullahi dafa taalif genn xasida di ci ñaan Yàlla, di def tawasul ngir bëgg suñ borom woyofal tawati sëñ Tuubaa jooju. Sëriñ Basiiru Mbàkke nee na bi ma wanee sëriñ Tuubaa xasida ga, dafa ne ko kan moo taalif lii? Nee na mu ne ko Sidi Ibnu Abdullahi. Mu ne ko dellu ca moom ne ko ne tuubal Yàlla, lu weesu tey bu ma Yàlla tegati dara kenn di jéem a ñaan Yàlla teggi ko, ndax man lu ma Yàlla dogal dogal ci sama kaw neex na ma. Waaw, seen xol yi suñ borom moo koy ngëbal boppam di ko tàbbal ci diggante jamaal ak jalaal. Waxtu seen xol yi jàkkaarloo ak jalaalullaahi, xol yi day tiit bay pat pati. Jamono yooyu boo leen ne jàkk da nga daw ngir ñàng bu ñuy ñàng. Waxtu wu xol bi toxoo jàkkaarloog jamaalullaahi, su boobaa dañuy gëlëm lab ci leere Yàlla. Moo waral am na leen ci aarifoona billaahi, buñ jàkkaarloog taaru suñ borom yi, seen ruu yi day mandi ba léeg-léeg am na ci ñoom dañ wax lu leen jaasi sharia di reye, lu mel ni imam Suhrawardi bu ndaw bi laaw wuma bu mag ba, ak ku mel ne Xallaaj Huseynun Mansour, loolu moo waral ñu rey ko, ak Ibnu Sab'in ak ñeneen ak ñeneen. Lu waral loolu muñ, xam ngeen ne dafa nekk ñetti daraja.
Muñkat yi mutasabbir la ak saabir ak sabbaar. Mutasabbir mooy ki nga xam ne ak muñam ci biir Yàlla lay muñe, waaye mën naa muñ, mën naa affolé de temps en temps. Saabir mooy kan? Mooy ki nga xam ne day muñ ci Yàlla, muñ jëm ci Yàlla, xame wuñ ci jikkoom muy affolé, waaye lu porte la mën koo dikkal, mën naa jàmbat lenn ci lenn ci jamono donte du aadam. Waaw, sabbaar nag mooy jëmm ji nga xam ne moom mi ngi muñ ci biir Yàlla, muñ ngir Yàlla, muñam tamit dafa tege ci Yàlla, nga xam ne balaa Yàlla dogal ci kaw suuf lépp bu sotti ko woon ci kanam du tax mu wonk, du tax mu binni, du tax mu naqarlu ko. Kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba ak ñi Yàlla yéege ca maqaama yu di toll. Su fekkee ne jàng Lataa'iful Minan ni Cheikh Abdou Wahab Sha'rani nee na léeg-léeg suñ borom daan na bëgg a wàccee nattu ci kër yim dendal, daf naan yow Yàlla teg ma ko, bu ko suñ borom tegee da koy téye, waaye léeg-léeg day faccat, bu faccatee ba rëcc ay loxoom ci saa si kër yi dend ak moom day dégg nit faatu ci tàng-tàng bi. Kon nga xam ne ñoom nattu yeneen Yàlla di teg ñoom ku mënul awliyaa yooyu, bu ko junni nit doomu aadama gàddu woon ci saa si dañuy daldi fi seey ci saa si, te ñoom Yàlla jox na leen roogo ko attan. Moo waral nga gis imaamu Sirri yu Saqti mooy imaamu, mooy sëriñu imaamu Junaydu mi nekk cheikhu taifatu suufiya. Dafa toog benn bis mbooloo mi wër ko muy waxtaan ci muñ. Dina wax ne muñ, ku muñ ngir Yàlla da nga am maqaama sàngam, nii la ñuy muñe, naa la ñuy muñe. Yàlla yebal jenn jiit, jiit ji ñëw ba dend ak tànkam rek tiim ko di ko fett, di ko fett, mu bàyyi tànk boobu jiit ji di fett ba kàttanam jeex mu ba ko fa. Nit ñi ne ko waaw lii lu mu doon? Mu ne astaxyi min Allahi taala an atakallama fi xaalin suma uxaalifu ma atakallamu fihi. Rus naa moos di waxtaane muñ, Yàlla indi xaalu muñ, indi luy wane nattu muñ, ma wëlbateku di tiit wala may naqar loola wala may randal sama tànk, damaa bëgg wan Yàlla ne li may wax mi ngi ci man. Kon maqaama moomu fa la Cheikh Amadou Bamba toll woon ci jamono yooyu nga xam ne ñi ngi koy yóbbu. Soo demee ci téere bu tudd Nafahatul Miskiya fil Xawaarixil Bakkiya, Muhammad Abdullahi Ibnu Ubaydirahman moo ko taalif. Nee na moom karaama bi ko gën a yéem ci Cheikh Amadou Bamba mooy tukki gi mu tukki ci biir géej gi ba noppi ñibbi si waat. Nee na secret bi ko indi laat indiwaat daal moom mooy li ub boppam mënut a fexe ba xalaat ko. Nee na tubaab yi ni ñu baree ngànnaay, ni ñu saay saaye, ni ñu bañee lislaam, ñi ñu yóbbu woon ñëpp faat nañu leen wala ñu yàq seen ngëm. Sëriñ Tuubaa def juróom-ñetti at jëmmam ji dellu si waat, nee na loolu moom moo xajul cim xel. Nee na loolu moom lenn da ko la ko dal di mën a firee mooy Sëriñ Tuubaa moo yóbbu boppam, bu ko neexoon kon du dem. La waral mu dellu si moom moo sabab lu dem nga, bu ko sabab lu wóor wutoon kon bakkanam dana fa des. Loolu mooy la Cheikh Moussa Ka doon nett li ci waxi maam Cheikh Anta rek ne ngir Cheikh Bamba moo ko Sëriñ Tuubaa moo ko waxoon maam Cheikh Anta Gaawaan. Mu ne ngir Bamba mas na ma ne yaag borom saam yéenay samay safaan fa kër borom jaam. Ngir yéen ci bànneex ngeen di yéeg ci Yàlla, ci jaxasoo ngeen di kawee fa Yàlla. Man Bamba nag wéet ak natoo ki balwaa ak i naqar laa yéege dem naa galwaa. Moo waral nee na lu mbir rëy rëy da koy faf dolli ak ngëm, du sukkandikoo ci mbamb ku dul boroomam. Bokk na ci secret tukkib géej gi te mën nga ne moo ci njëkk. Loolu suñ borom waxoon ci Alxuraan, bismillahi rahmaani rahim, alif lam mim, ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun, wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna alkaazibina. Suñ borom nee na yéen jullit yi, ndax da ngeen fiy nekk naan gëm naa, gëm naa rek te du ma leen fitnaal. Aha kay, damaa fitnaaloon gaa yi leen jiitu woon ba ma xàmmee ña wax dëgg ak ña waxul dëgg. Kon nag mën nga wax ne aayab al secret aaya jooju mooy li waral dëgg dëgg tukki Cheikh Ahmadou Bamba. Ñaareel ba mooy bu fekkoon ne Sëriñ Tuubaa wóor na ko ne nit mën naa amuk texe wala aajoom faju ci tayyeel ak bayliku, kon du dem ci géej gi mukk. Moo waral nee na nabbahtukum ma'an ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada. Nee na yéen ñi ma yaakaar ñëpp maa ngi leen di yee, bëgg ngi seen xel ubbiku, ngeen xam ne daj naa coono yoo xam ne la ma daj mburu ma daju ko ca taal bi ba ma daataan am ngërëmal Yàlla lu sax dàkk lu ma dootul ñàkkate. Daj naa coono yu tar yoo xam ne du ma ko nettali kenn. Soo demee ci Jasaawu Sakuur al ato fi jawaabi Abdou Latif bi mu taalif, nee na bi ñu ko jëlee Maayomba yóbbu ko Lambaréné, foofa nee na xayru xuruji ruuhi, lu ruugu dañ ci yàpp yaram rek daj na ko fa ciy métit. Kon nag mu di njàmbaar ak muñ ak li ñu tuddee ribaatatul jas la ko Yàlla joxoon goo xam ne gii kawe na fa ñu xamoon ak dogu. Sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon al muminu bayna xamsi shadaida, muminin yaxsudu wa munafiqin yabxadu wa kafirin yuqaatilu wa sheytaanin yudillu wa nafsin tunaziu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na aji gëm Yàlla juróomi wextan ñu ngi ko wër. Bu njëkk bi mooy ki gëm Yàlla ne moom te añaane ko lim am day am. Naafiq bi koy bañ, yéefar bi koy xeex, seytaane si koy réeral, bakkanam bi xëccoog moom bu ne naa def lii, bakkan bi ne ko loolu daan naqari. Cheikh Amadou Bamba xam ngeen ne amul sikki sàkkane bi ko sharia aaree ci seytaane, ragal Yàlla not bakkanam. Booba nag la ki gën a dëng ci ñaari ndijji bopp yi doomu aadama yi xiirtalu ci kawam, lu ñu xalaat teg ko ci kawam, lu ñu mën teg ko ci xeeti nattu. Lu waral suñu borom xiirtal jaam ñi ci kawam? Ngir wurusam woowu la bëgg ñu nettoyé ko ba mu set, ba muy yéeg ci maqaamam ubudiyatul xaasa doon yonante yi alayhimu salaatu wasalaam.
Loolu moo waral Alxuraan ne woon: la nabluwannakum hattaa na'lamal mujahidina minkum wa saabirina. Yàlla nee na waat naa ne danaa leen di nattu ba ma xàmmee ñiy jihaad ci yéen ak ñi muñ. Moom Sëriñ Tuubaa bi mu ko wóoree ne képp koo xam ni kii gëm nga te mu dëggu, Yàlla dana la nattu, booba la daal di préparer nattu ba, xam ne la daloon yonante dana ko dal, la daloon kabaar akaabirul awliyaa yi dana ko dal, ndax royul ku dul ñoom, bëggul lu dul la gaañoo ñu bëgg. Te doonoon sunna suñ Borom mooy ko jaar fa ñu jaaroon, roy leen, la leen laaloon dana la laal. Sallallahu alayhi wa sallam moo ne: al balaawu muwakkalun bil anbiyaai sumal amsalu fal amsal. Nee na balaa bi ko suñ Borom préparé yonante yi moo tax ku gën a rëy maqaama yaay gën a këy, yaay gën a rëy ab nattu. Moom la waxoon ci Masaalikul Jinaan bi, mu ne: fa in yakun salban yusaddidil balaa, nu sa ngëm gën a rëyee, sa muñ gën a rëy, Yàlla gën a taral balaa bi. Ndax suñ Borom bu dee xaritoog yow moom du caageenu lu neex de ak bànneex lay xaritoog yow. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: isa ahabballahu abdan ibtalaahu fa isa sabara ijtabaahu isa radiya istafaahu. Suñ Borom su bëggee ab jaam daf koy nattu, saa su jaam bi muñee Yàlla seppi ko, su fekkee ne gërëm na ci Yàlla, Yàlla tànn ko tudde ko Muxtaar wala Mustafa. Moo waral nga gis ci genn xasida mu doon wax ne: waliyahab jam allati tafarraqa bayna alxiyaari karaman wal tafruqa bayni wa bayna kulli jalibin xayr ila xayri ridaaka wal tutayib lillah. Nee na yow Yàlla na nga dajale ci sama jëmm ji lépp lu tasaaroon ci gaañu baax ñi. Xam nga ne ki xool fa mu xool, xam la mu bëgg bay ñaan lu daloon gaañu baax ñi dal ko, kooku wóor na ko ne natt buñ mës a teg kenn dinañ ko ko teg. Ba muy dellu di wax ne: waftax lanaa kulla baabin kunta faatihahu li saalihiina min alxayraati. Yow Yàllaahu, yow Yàlla, bépp bunt boobu ne ubbiloon nga ko gaañu baax ña, nag ma ko ubbil. Bépp bunt bi yiw rek boo leen ubbiloon, na ma ko ubbil. Te wóor na ko ne gaañu baax ña seen yiw yow bañ ko daataan am daj nañu luñ dul nettali kenn ci xeeti nattu, nattuy biir ak nattuy bitti. Moo waral yonent yi yi ci gën a ràññeeku, kenn ku ci nekk mën ngaa teg baaraam ne place sàngam Sëriñ Tuubaa daj na fa am na toom. Bu fekkee ne yonent Yàlla Ayuba la, li dem nattoom moom Sëriñ Tuubaa lu ko teel a dikkal la. Xam ngeen ne derub yaramam bi Yàlla def na attanutoon ay coono lu bari, muy der bi ci kaw. Nga xam ne àggoon na ci saa su daan tegal, ndax moom bëgg na farata ju jot da koy jàppal, ndax nee na buur waree su koo jox yàpp wu set, yàpp wata boor lañ ko war a jox. Ana loolu mooy lan? Nee na donte yaa ngi yor njàpp, waxtu julli wu nekk da ngaa war a jàpp, ndax Yàlla moom buur la, yàpp wu duuf wu bees nga ko war a jox, waaye waroo koo jox yàpp wu set. Loolu moo waral Sëriñ Basiir wax na ko ci téere bi, jëmmi jamono suñu Borom teg na ko gennuk taab, loxo bii wér, loxo bii amuk taab. Bu dee jàpp di raxas loxo bi wér, di raxas loxo bi am taab gi. Taab gi dafa mujj ñoree ko xonq coy yi, deret ji di sotti ko, waaye ni muy raxase loxo bi dara jotul, ni lay raxase loxo bi yor taab gi. Mujj na saa su jógee, boo xoolee fi mu doon raxase loxo bi, da ngay seen deret ji ni mu tagge ci kaw suuf si. Benn bis mi ngi raxas loxo bi, deret ji di sottiku, mu jor xaal joxar bi loxo bi naan ko: ayyatuhal yaddu sawaa'un dumiti aw bariti alayya fa inni abdun maamurun wa inni la maadin fi ma umirtu bihi. Yow loxo bi, su la neexee deretal, yaa xam da ngay wér, man jaam laa bu Yàlla sant, faaw danaa jëfe ndigalal Yàlla ci kaw. Ka annal udwa lam yattasil bi, mel ni cër bi taqatul ci moom. Kon nag loolu mën nga koo génnee ak yeneen ak yeneen. Wàllam la ci nattub yonent Yàlla Ayuba, nattoom wàllam ci nattu Ibrahima Xalilullaay, point boobu ñu jéggi woon léegi ca mu passé léegi ca kàmbug sawara googu mu daanu woon, ak noonu Cheikh Abdoul Ahad waxe woon na la ko soxna Jaara génnee. Loolu doy na sëkk ci mu nekkoon Ibrahima yul maqaami Muhammad yul xuluq. Moo waral naar ba nee na: naarun ta'ajjaja hal yunji tariha biha illa munajji xalillah min naarihi. Sawara wi tàkk di berbere, ana ko ca mën a musal Cheikh Amadou Bamba lu dul ko musaloon Ibrahima Xalilullah ci sawaram ba? Wàllam ci nattub yonent Yàlla Yunus, boo ko seetloo moom mën nga ne tukkib géej gi lépp nattub yonent Yàlla Yunus la doon jànkonteel. Ndax Yunus bu fekkee ne 40 jours la def ci biirub jën, Sëriñ Tuubaa def ci biir géej gi ci loxoy noon yi 8 at yoo xam ne manqué na tuuti. Moo waral mu ne: wa man yulqini fil bahri rawman li xurbati fa lii min illaahi rawdu fi kulli aylami. Nee na képp ku ma sànni ci biir géej gi ngir nattu ma ak tuma rànkeel ma, nee na Yàlla tàggatal na ma gépp dex wala mépp ndox muy taa. Wa man yulqini lil jahdi fil bahri zaqilan faqad jaani fil bahri juudul mukarrami. Ku ma sànni ci géej gi ngir en boo ma dencal ak bañ goo ma bañ, fu ma mën a nekk ci dénd suñ Borom ji, tabugu Yàlla ga dana ma fa fekk de. Moo waral tukkib géej gi dafay feeñal ak njàmbaaram, di feeñal ay karaamaam ak kattan gu ko Yàlla jox ci yenu ay coono ak diis diis. Kon loolu hadis boobu ñu romboon léegi rek danañu won ne Sëriñ Tuubaa kon moom la Yàlla gën a bëgg ci jaamam ñi. Ndagam suñ Borom su bëggee ab jaam daf koy nattu, te suñ Borom li mu teg Sëriñ Tuubaa ci ay nattu gisuñ ba yonante yi jàllee kenn ku suñ Borom teg nattu bu ni toll. Kon li muy tekk mooy Sëriñ Tuubaa la Yàlla gën a bëgg ci mboolem jaamam ñi mu taseel jamono. Te loolu am na fu mu ko bind de, nee na: allamani bi annani ahabbu ilayhi min ghayrihi wa man yuhabbu. Yàlla xamal na ma ne ma kudul man maa ko ko gënal, kudul Rasulullaay, kudul Rasulullaay maa la gënal Yàlla. Rasulullaay tamit nee na ma kudul yow yaa ma ko gënal.
Boroomam Serigne Touba mus la am gannaaw ndaji te ab xarnu dootul am ku dend ak Serigne Touba.
Jërëjëf.
Maqaamam Serigne Touba amul xawsu buñ ko may. Wa yaxlaqu maa laa ta'lamuun ay Serigne Touba. Misaalum tubaab bee tax ñu gëm Bàmba gëm gu wér.
Ne ñoroo ñoroo ci côté fiiroog Sëriñ Tuuba. Maqaamum Sëriñ Tuuba amul xawsu buñ ko may wa yaxlaqu maa laa ta'lamuuna.
Jërëjëf. Alquran ne woon wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraaxaman kasiran wa saa. Suñ borom dafa ne woon képp ku gàddaay ci yoonu Yàlla, taxawal diine ak not say noon moo la tax a jóg, nee na danaa la wutal réexluwaay bu yaatu ci kaw suuf, foo dem danaa la ko xàllal. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa ne haajartu min duuri wal bunyaani li xidmatil muxtaari lil jinaani. Nee na gàddaay naa samay kër, gàddaay naa samay dëkkuwaay, lu ma ko yóbbe liggéeyal njool Màkk rek ba ma may tabbi aljana. Naaru gànnaar boobu ñuy wax Cheikh Abdullahi Salum Ibnu Muhammad Ibnu Hanbal al Hasani, mu ne fa kam xurbatin aada li tafriji kurbatin wa kam safarin adda ila raxati safri. Nee na bari yaana tukki boo xam ne dafa mujj wuññil njàqare borom tukki ba, bari yaana tumuranke goo xam ne gi dafa wuññi njàqare, bari yaana tukki boo xam ne dafa mujj jural nooflaay ka tukki woon. Ñu ne ko luy firnde ci loolu? Mu ne abuna xalilullahi naala bi hijrihi li awtaanihi ma naala min taalibil faxri. Mu ne Ibrahima xalilullahi ba nga xamee ni bi woona aw xeetam ñu bañ, wan ko ginnaaw, lakk ko ci sawara mu rëcc, daal di ñëw Égypte, ñëw Palestine, daal di dellusiwaat Égypte. Nee na boobee la ko Yàlla di sottalal mbiram. Lan la mujj am? Benn soxna su ñu tuddee Haajara, am ca doom Ismaïl, gàddaay ak moom indi ko Makka. Barab boobee mu ko indi woon, gàddaay moo ko ko may. Jullit buy dund ci kaw suuf, boo dee julli foofu ngay jublu, te bala ngaa am jàmm da ngaa tukki ci réew moomee. Nee na kon gàddaay ak tukki gi Sëriñ Tuubaa def dafa roy rek Ibrahima Xalilullahi ci lam defoon. Mu ne wa Muusa kalimullahi naajaahu rabbuhu wa qad nabasal awtaana min shiddati zuhri. Mu ne Muusa kalamullahi lam bëgg ci boromam, ba ko Yàlla di wax naan yaa Muusa inni ana Allahu faxla, ba naan ko faxla naa alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa wa ana axtartuka fastami' limaa yuuhaa innanii ana Allahu laa ilaaha illaa ana fa'budni wa aqimi salaata li zikri. Daa gàddaaye Égypte dem Madyana, bay wàññi ko ci digg àll boobee mu gàddaayoon, ca la ko suñ borom woo jox ko prophétie ba. Gannaaw loolu, wa haza habibullahi taaha nabiyuna bi hijratihi qad naala nasran ala nasri. Nee na soppe bi Yàlla bii di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Makka la ganee jamono, waaye Madinatu Munawwara la gàddaay ñëw, la mu bëggoon foofu la ko amee. Wa hada al imaamu Tuubaawi xadimuhu bi xaybatihi zadda lahu satwatul kufri. Nee na suñu imaam ji dëkk Tuubaa di liggéeyal njool Màkk, moom it ci tukkeem bi mu tukki woon ci la Yàlla damm ñaw ko ak ay noonam, bi mu del siwaatee ñu may ko jàmm. Bii xarajoo baxiyan wa adwan min ardihi walaw alimu lam yasmu xaybatal bahri. Nee na génnee nañ ko ngir bew ak noonu ko jële ko ci suufam, waaye bu ñu xamoon lam leen di jural ak lam koy jural, du ñu dogu ci génnee ko de. Man taallaqa bi li wajhi llahi taala al karim fi yadillahi tabaraka wa taala wa fi yadi rasuli alayhi salatu wasalaam. Mu ne maa ngi leen di xamal ne képp ku ñëw ne aju nga ci man, dégagé naa sama responsabilité yëpp ci yow. Léegi kay ku ajooti ci man, teg naa la ci loxol Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa kullu man taallaqa bi li mujarradi qasdi wajhi llahi tabaraka wa taala ba'da rujuhi min ghaybatihi allati burika li fiha fala budda lahu min saadati daarayni maa kifayati hamayhima. Nee na bi ma tukkee ci géej gi ba ñibbisi, képp ku jébbalu ci man, aju ci man te jëmm Yàlla rek tax laa ñëw, nee na da nga texe àdduna, texe àllaaxira, te danañ la fegal njàqaral àdduna ak lu àllaaxira. Loolu de soo demee ci kitaabul aji wa wasaaya boobu Cheikh Abdul Ahad mool da nga ko ca fekk. Mu ne wa man taallaqa bi li xayri wajhi llahi tabaraka wa taala ba'da rujuhi fa inda llahi tabaraka wa taala ma yuridu, in shaa Allahu a'taahu addunya faqat wa in shaa taradahu anni tardan yahulu baynana abadan wal iyaazu billahi. Nee na képp ku aju ci man nag te Yàlla taxul nga aju ci man, bëgg alale àdduna wala bëgg àdduna su neex moo la indi ci man, nee na bàyyee naa la Yàlla, bu neexee Yàlla mu jox la àdduna si nga bëgg, su soobee suñ borom tamit mu dàkku la dox sa digganteeg man ba dooma gis du ma la gis. Kon bokk na ci secret tukkeem boobu mooy li mu wax ci xasida ga ni sayyarani ilal bilaadi naiya wa xaadali muxjila sam'i saariya. Nee na suñ borom doxloo na ma jëme ma ci réew yu sori ya, waaye nee na tukki boobu ma tukki woon ca laa jëleel lu kawe déggug saariya ga. Saariya kenn ci sahaaba yi la ci jamono Seydina Omar ibnul Xattaab, benn général de guerre. Seydina Omar yabal ko mu dal di génn suufas Makka ak Madina, ñëw bay dugg suufas Iran, dëkk bi ñu barab bi ñuy tudde Nihawand. Foofa la nekk. Ajuma jot na, Seydina Omar nekk ci kaw minbar bi di xutba ba yàgg ñu dégg ko mu naan yaa saariyatu aljabal aljabala, yaa saariyatu aljabal aljabal, yow saariya moytul doj bi, wëral doj bi, moytul doj bi, moytul doj bi. Bi mu jullee ba sëlmal, Seydina Ali ne ko waaw yow Omar, xanaa da ngay bëgg a naat? Yow saariya ba nga ko yebalee ak léegi 10 fan ak nangam mu dem, kenn gisatu ko, kenn déggatu ko, ngay xutba ba yàgg nga naan yow saariya doj bi, ana saariya? Mu ne ko naam, bi ma koy wax génn na ci sama làmmiñ ba ngeen dégg ko. Mu ne ko wallaay ñëpp dégg nañ ko. Mu ne man damay xutba ba yàgg rek Yàlla ubbi sama xol, sama bëti xol, may jàkkaarloog saariya fa mu nekk, ma gis noon yi wër doj bi bëgg a dal ci seen kaw, ma bañ ñu song leen, ma naan ko nag moytul doj bi, ndekete woo génn na ci sama làmmiñ. Doxu 14 fan la gëléem di dox diggante bi. Saariya del si daal di sukk ci kanam Omar ne ko wallaay du ko dogal ko nag sa kàddu gi ma dégg ci kaw jaww ji nga naan ma doj bi doj bi, samay noon danañ ma gañe. Sëriñ Tuubaa nee na tukkib géej gi jëlee na ci lu kawe déggu saariya googee. Bokk na ci secret tukkeem boobu Xissa boo xam ne Sëriñ Basiru Mbàkke moo ko bind, nee na Muxtaar Jaxate doomu Xaadima Jaxate Kala moo ko ko nettali. Nee na ko benn bis day damaa toog di waxtaan ak sa waajur Sëriñ Tuuba. Sëriñ Basiru la doon waxtaanal lii, ne ko damaa toog di waxtaan ak sa waajur benn bis ba yàgg mu ne ma sa baay Xaadima Jaxate Kala bi mu déggee ne tubaab yi yóbbu nañ ma ci géej gi nan la def? Nee na mu ne ko indahasa indihaasan shadidan xariban, dafa tiit jàq njàqare lu rëy lu metti, da ba àgg na ci wax ne law alimtu la fadaytuhu min qabli li min al muslimina hatta la yazhaba bi kulli raxisin wa xaalin yaa lil islam. Xaadima Jaxate Kala daal mujj na wax ne su ma wóoree ne tubaab yi dañoo bëgg a yóbbu Sëñ Tuubaa ci géej gi, danaa dajale mboolem jullit yi ñu jaay suñu bakkan, wala donte dañuy joxe alal ba Sëñ Tuubaa toog fi, ndax moom lislaam rek la fi nekkal. Kon su ma xamoon lii kenn warta seetaan tubaab yi di ko génne Sénégal. Bi mu waxee lii Sëriñ Tuubaa ne ko waaw, sa bàyyi de noonu rek la ma sa mel ak man, am ci man yërmande ak bëgg ma ak am ci man ak cofeel. Walakinil xaybatu hiya sababu kulli xayrin kuntu uriduhu. Ne ko waaye de maa ngi lay xamal ne tukki bi ma tukki woon bépp yiw ma bëggoon ci Yàlla ci laa ko jële. Maasallaahi an lam taqa, Yàlla na ma Yàlla musal ci ma bañoon a dem ci biir géej gi. Wa awaddu law wajadtuhu hayyan hatta yaqifa ala ma asabtu alayhi min jazaiha. Maa bëggoon fekk sa baay di dund tey ba mu gis li ma Yàlla defal ci tukki géej gi, kon dootul ñaan mukk Yàlla bañoon maa yóbbu ci géej gi. Loolu mooy li Alquran waxoon ne laa yastawi alqaa'iduuna min almuminina xayra uli darari wal mujaahiduuna fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim faddala al mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqaa'idina darajatan wa kullan wa'ada Allahu al-husna wa faddala al mujahidina ala alqaa'idina ajran azima. Suñ boroom dafa wax ci suuratu Nisaa yi, nee na jullit yi ñaari kuréel lañu, ñii am nañu gàllankoor toog mënuñoo xare ji, ñii am nañu wér gu tax ñu mën a xare ji. Ñi nga xam ne ji amuñu benn lor, amuñu benn ngant toog bañ a xare ji, ña dem ca toolu xare ba ñoo leen gën fop, xare ci seen alal, xare ci seen bakkan ñoo gën ña mën a xare te toog demuñu. Yàlla jël na ñi nga xam ne xeex nañu def combat jàkkaarloog mécréants yi, Yàlla ne na yëkkati naa seen daraja. Terewul nag jullit yi kenn ku ci nekk am nga aw yiw, am nga ngëneel. Kon nag foofu aaya jooju rek boo ci sukkaatee ba tey da nga ciy gis secret bu yaatu bu lay wan ne Sëriñ Tuubaa bi mu tukkee ci géej gi bi ñëw, kilifa diine gu mu fa fekkoon te defoo demoo fa mu dem, meloo nam mel, jaaroo fa mu jaar, moo la gën fopp, moo la gën a jege Yàlla. Te loolu waxuma ko ci fanatisme, waaye ci secret aaya Alxuraan ak ci jëfam ci laa ko teg mu leer nañ. Loolu moo tax nee na jihaadil maadi yafuuqu kulla ma mada min al jihaadi rabbi alima. Nee na sama jihaad ji ma def woon ba ñëw, jihaad bi fi ma sa jàll ci lislaam, sama jihaad moo gën a fort sa jihaad. Waaw waaw. Sëriñ Moussa Ka ne woon na noobal bu engagé ba xeex ca guerre ba niroowul ak civil keroog payoor ba. Noobal bu engagé ba xeex ca guerre ba niroowul ak civil keroog payoor ba. Bokk na ci secret tukkib Sëriñ Tuubaa boobu li mu bind ci xalimaam ne sababu xaybati anna Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafi'an li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Nee na secret bi waral ma dem ci géej gi dëgg dëgg, suñ borom daf maa bëgg a jox daraja joo xam ne mënu moo ko am lu dul ma daj nattu yi ci biir géej gi, te Yàlla moom yéene na ma daraja jooju faaw mu jox ma ko. Ñaareel ba mooy suñ borom dafa bëgg yowmal xiyaamati buñ fa taxawee sama njaboot ak sama xeet ak sama waa jamono man dong maa leen di ramu, du ma seetaan kenn di leen ramu. Loolu it bokk na ci secret sama dem ci géej gi. Wa an akoona xaadiman fii daw mi. Nee na bokk na ci tamit ma dem ba réew moo ñu fu ñu doon wax daw mi, léegi moom la ñuy wax benee, ma dem fa tudd fa tudd Xaadimu Rasul. Sëriñ Bassirou Mbàkke nee na benn bis toog naa ak Sëriñ Tuubaa ñuy waxtaan ba yàgg mu ne ma inna sab'a sinina lati makastuha fi Congo ma daat wa sayazharu dhalika yawma tubla sarairu ma xadatu rabbi fi ubudiyati wa lam yaxdani tabaraka wa taala fi rububiyati min sidqi wa'dihi wa husni jazai walakin dunya laysat bi daari jazai innama sha'nu fi l axira. Sëriñ Bassirou nee na damaa toog di waxtaan ak Sëriñ Tuubaa benn bis mu ne ma mbaa xam nga ni sama juróom-ñaari at yooyu ma tukki woon ci biir géej gi sànkuwul? Ne ko dana feeñ de, bis ba Yàlla di feeñal secret ak mbóot yi, keroog ngeen gis sama coono yi ma daj ak lan la ma Yàlla di faye sama tukki géej gi. Ne ko maa ngi lay xamal ne waruma, musumaa war Yàlla ca na ma ko war a jaamoo, waaye Yàlla it musumaa war ca nam ma war a wane ak mbuureem ak war maa jox sama pay ci lépp lu ma ko jëfal. Ne ko àdduna moom Yàlla du fi fay kenn, mbir maa nga àllaaxira, xaaral bañ dem àllaaxira. Bokk na ci secret tukkeem boobu ba tey, xaritam boobu di Seex Sidiya, moom lañ ko booleeloon gànnaar, te lenn ci taalibe Seex Sidiya umpuli woon bu foog ne Seex Sidiya taalibe bi Sëñ Tuubaa la, waaye ba mu leen tontoo leetar ne leen wa xaraamun alayya an ataxalla an ataallaqa ala wajhil ardi ala ahadin, araam na ci man ma aju ci kenn wala ma def kenn sëriñ ci kaw suuf ku dul Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Cheikh Sidiya moomu nee na moom li ko gën a yéem ci Sëriñ Tuubaa mooy aar gi Yàlla aar Cheikh Amadou Bamba diirub li mu jaxasoog tubaab yi, seen kattan gu bari gi ñu yor ak niñ ko noonoo woon, kuñ mas a jaxasool ku nekk jël nañ sa bakkan, nan la ñu jaxasoog Sëriñ Tuubaa bi dellu si, te ñoom seen archive yi kuñ jaxasool ku nekk loo def daañ ko bind, te mel ne mënuñoo bindal Sëriñ Tuubaa genn kàddu goo xam ne gi mas na koo def nga xam ne rus na ñu nettali ko ci kanamu taalibe yi. Nee na loolu mooy li ko gën a yéem ci Sëriñ Tuubaa moom Cheikh Sidiya. Bokk na ci secret tukkeem boobu xissa boo xam ne Sëriñ ma Fari Njaay, kenn ci taalibe yi, moo toog ak Abo Muhammad al Kunti yi bu Njaasaan. Nee na ñuy waxtaan ba yàgg mbooloo mépp rocciku bàyyi ma fa man kenn ñun ñaar.
Mu ne ma jàkk ba yàgg, mu ne ma: "Kuy sa sëriñ?" Ma ne ko: "Cheikh Ahmadou." Mu ne ma: "Ahmadou Bamba?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Allazi xuriba bi, kooku ñu yóbbu ci biir géej gi?" Nee na ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Jege sil." Ma jege si. Nee na mu ne ma: "Ah, nit ñi dañoo foog ne colonisateurs yi ñoo dàq sa sëriñ bi, génnee ko, tumuraankel ko." Ne ko: "Déedéet, loolu sababu zaahir rek la. Xaaral ma wax la secret ba lu mu doon." Mu ne ko: "Luy secret bi?" Mu ne ko: "Ñun wàllu yu ñu wàllu yu Yàlla yépp, Yàlla daf ñoo dajale ci péyam ba, wan ñu maqaama mu kawe mu rëy, dal di taaj ay balaa yoo xam ne ku ko laal dee. Suñu borom daal di ne maqaama mi balaa yi laa koy jaaye, ku bëgg na jël. Gaa ñëpp wane ginnaaw, sa sëriñ dong moo tee ñu yenu natt ba, moo waral tukki bi mu tukki ci biir géej gi." Ne ko waaye dara du ko jot, léegi tey mu dellu siwaat. Saa su delsee Sénégal, képp ko fi amul taalibe, yàgg-yàgg dana ronqat say taalibe ba mu jeex. Ne ko man looloo tax ma bàyyi fi Sénégal, dem ba ca Bambara yaag réew yu soree, ma wuti fay taalibe. Loolu de boo demee ci Minanul Baaxil Xadim bu Sëriñ Bassirou Mbàkke, da nga ko ca fekk. Kon bokk na ci secret bi tukkeem boobu li mu bindal boppam ci Hikmatu Cheikh Ahmadou Bamba boobu Cheikh Abdou Lahad moo loon. Nee na bi mu daataan dem ci géej gi, nee na damaa waxtaan ak sama bakkan, ne ko man day damay waaj a tukki, tukki bi sori bu metti, jaxasoo ak samay noon. Nee na sama bakkan ne ma: "Ah, nañ toog waaye loolu daa metti." Nee na ma bàyyi fa bakkan léegi dem laaj xel. Xel ne ma: "Ah, nañ dem. Bakkan moom boo toogee yaag moom da ngeen ànd toskare. Bu fekkee ne nag dem nga moom bakkan mooy toskare, yow nga tedd, maag yow dañuy ànd tedd man xel." Sëriñ Tuubaa nee na ma daal di sànni bakkan topp xel. Nee na law jalastu la halaktu wa uhlikat, su ma toogoon danaa alku, bakkan alku. Walakin Allaha man na alayya bil xuruji, Yàlla moom wërsëgale ma daal di génn, ma nangoo génn. Wa adxala fi qulubi nasara alxawfa minni wa axrajuni wa xaraja naasu minni li xawfi nasara. Lu doy waar a ngi noonu. Nee na léegi tubaab yi jël nañ ma, Yàlla tàbbal ci seeni xol ñu ragal ma. Ñoom ñi ma ne cas yóbbu ma ñemeetuñ ma. Nit ñi tamit ragal ma ngir tubaab bi. Foog nañ ne ku wax ak man tubaab bi jàpp la. Tubaab bi may yóbbu ragal nañ ma ba ñemeetuñ maa jege. Nit ñi tamit ragal nañ ma ba foog nañ ne ku wax ak man tubaab bi jàpp la. Kon léegi kan mooy wéttalam? Ahlu Badrin rek la mën a wéttali ko léegi ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nee na wa xarabani laahu bi nafsihi wa jaalani fi ahli badrin wa ashhadu bi anni minhum. Nee na Yàlla daal di may jegeñal boppam, daal di xamal ahlu badrin ne leen kii kat bokkutul ci nit ñi, ci yéen la bokk léegi, ndax nit ña banañ ko. Wa jaaluni ka anfusihim, mu ne ahlu badrin daal di may def ni seen bopp. Mu ne waaw waaw, innama sadaqaatu lil fuqaraa yi. Nee na sarax moom ku ko aajo woo lañ koy jox. Te booba ahlu badrin ñoom aajo woo naa ñu wéttali ma, ñoom it aajo woo nañu wéttali ma de. Mu ne bi sama bakkan sibee moom ne du génn, du génn Sénégal mukk ànd ak man ci tukki bi. Suñ borom laa déglu muy wax ak sama bakkan naan ko: asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Bari yaa na ngeen bañ dara fekk moo gën ci yéen, bari yaa na ngeen bëgg dara fekk mu yées ci yéen. Nee na bi kàddu Yàlla waxee ak sama bakkan, sama bakkan dafa mel ne lëg googu ñu gëdd ci naaj wu tàng, mu dégg kàddu Yàlla nangu koo topp, ñu womat ko mu topp ci sama ginnaaw. Moo waral mu ne wan qaada lil hawa wali safal janaan, sama bànneex womatu na, sama xol sell na. Wal aana lam yabqa li shay'in min kadrati wala min afatiha. Nee na léegi deseetuma benn nëx-nëxu bakkan, benn nduxumu bakkan deseetuma ko, maa ngi sant Yàlla ci njaal been akuk mucc. Bokk na ci secret bi tukkeem boobu, bisub àjjuma di 8 fan ci weeru gàmmu 1342 ci ati gàddaay gi, ci njaareem la ko fekk mu julli tisbaar ba noppi, daal di jàkkaarloog taalibe yi ne leen: laa yanfa'u mujarradu imaanin bilaa amal, ngëmu kese bu àndut ak jëf du jëriñ borom dara. Taalibe yi ni tekk, mu daal di jàng aaya jooju: allazina amanu wa kaanu yattaquuna. Ñu ne tekk, mu ne leen: inna taqwa hiya al imtisaal wal ijtinaab. Ne leen ragal Yàlla mooy jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi. Ne leen ñaar yooyu day jëf yu yëpp a ngi tàbbi ci biir. Naka la ko def? Daal di tomb ci suuf fi mu tiim, tomb fii, tomb fii, def ñaari tomb, daal di def benn tadwiir bu wër ñaari tomb yi, daal di leen ne maa ngi woon nii, tubaab yaa ngi nii, ndigalu Yàlla yaa ngi fii, tereem yaa ngi fii, noon yaa ngi nii, gaw ñu wër ñu. Daal ne du ma génn ndigal yi, tubaab yi du ñu génn tere yi, du ma leen fekk fii, duñ ma fekk fii. Nee na bi mbir mi continuer nii, kàddu asamaan wax ak ñun, may dégg, tubaab yi ñoom dégguñu. Alxuraan wax ak ñun: wa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burrizatil jahimu lil ghaawina. Nee na wa burrizatil jannatu lil muttaqin, Yàlla nee na jege ñal naa àjjana ñeel way ragal Yàlla yi. Nee na ma xam ne sama wàll ngoog. Wa burrizatil jahimu lil ghaawin, Yàlla nee na danaa génne sawara ba mu ne fàng ñeel ñi bewoon, ma xam ne wàllu tubaab yaa ngi noonu. Nee na booba nag lañ ma ne: laa tarkanoo ila lazina zalamoo, jege yoo ngeen de, waaye bul jeng mukk jëm ci ñoom. Jege yoo nga ak ñoom, waaye na nga nekk kaay nun bàyyi nun, na nga fi nekk waaye bul fi nekk de. Nee na ñu di ma doyadal, di ma saboté. Nee na àgg na ci benn camp buñ ko dugaloon, soldaar yi àgg nañ ci caay-caay bay jëflante mbirum góor ak jigéen ci kanamam ngir bëgg koo lor. Àgg nañ ci di tux cigarette, di ko xëpp sàngara bi. Àgg nañ bu ñu naanee seen sàngara jël ndesit sa di ko ko buusu. Waaye nee na man ma daal di wax rek ne laa hawla wala quwwata illa billahi. Kenn amul kàttan goo mën a mucc ci tere Yàlla yi, kenn amul pexe moo mën a mucc ci tere Yàlla yi, kenn amul kàttan goo mën a jëfe ndigal Yàlla lu dul nga sukkandiku ci Yàlla. Nee na ma daal di sukkandikoo Yàlla rek.
Nee na booba rek lañ ma daal di wax ne wallahu yaasimuka mina naasi, Yàlla mooy ki leen di musal ci nit ñi. Lisaanu xaal nee na daal di jàngaat may déglu, li misli haasa fal ya'malil aamiluuna. Nee na lu mel nii rek war naa tax ñiy jëf di jëf. Nee na Alxuraan delluwaat addu may dégg, inil kaafiruuna illaa fi xuruurin. Mécréants yi ñoom ci wor rek la ñu nekk. Nee na ba ñu jaxasoo ngir Yàlla xam nañ luñ jaxasoo jaxasoo kenn ku nekk ak la la tax a jóg. Mu ne inna minal mujrimina muntaqimuuna, mbugalum Yàlla ba mu nee bëreet jub si ñu ma jaxasoo tubaab yi. Nee na maa ngi dégg mbugalum Yàlla ne man day saay saay si rek laa ñëw ngir kekkantoog ñoom. Foofu nag war naa am tuuti ab leeral sax, ndax ku xamul moom mën naa dégg aaya ñu tudd ko, ñu Sëñ Tuubaa nee na jàng nañ ci moom aaya sàngam, jàng nañ ci moom aaya sàngam. Benn nit koo xam ne que moom ab littéraire la rek daal di ne ah loolu Alxuraan la, waxoon na ko ñun ñëpp, loolu daf koo jàng ci Alxuraan la. Waaye loo xamul moom jéem koo weddi ak ndof la. Suñ Borom am na nu muy waxee gaayam yooyu ko gën a jege noo xam ne ku ko mosul xamoo ko. Gis nga ci xisab yoonu géej gi, soo demee ci Irwaawu Nadim ni ko Cheikh Ndoune Diop Dagana nettalee, Sëriñ Tuubaa nee na ko bi ma agsee ci waaxum Ndakaaru bi, ñu dugal ma ci gaal gu ndaw gi, yéegee ma ci bato bi. Nee na foofu la am jëmm ju ñëw ne ma da ngay bind benn appel, ndax changé nañ gouverneur général, dem na, beneen gouverneur général ñëw na. Bu fekkee ne bind nga ko leetar, dana la delloo si bàyyi la ci njaboot gi, ndax moom xamagul kañaan gii nga xam ne gii moom la nit ñi ñuul ñi xam ba jaxase sa digganteeg gouverneur bu njëkk ba. Nee na mu di ma man ma ne ba ma jël sama xalima teg ci daa ji tàmbalee bind, ci may bëgg a bind ngir ñaan def benn appel. Nee na kaddu asamaan naan ma ak tarfoo xaajataka ilaa maxluqin mislika duuni, mu ne fa mittu xawfan wa hayaan. Yow ndax léegi da ngay yëkkate say aajo di ko jëme ci mbindeef ne yow? Nee na ma dal di dee wett ngir kersa. Cheikh Ndoune Diop Dagana nee na na Yàlla di waxee ko jaamam nag kaddu direct yooyu, nee na ku ko musul baag ca waxtaan waak bànneexu mënoo koo xam. Soo demee ci hadis bu Bazaar solo, hadis boo xam ne Anas moo ko solo, Bazaar génnee ko. Yonent Yàlla Muusa bi ko banu Israël laajee ne ko Yàlla bu dee wax ak yow nan lay mel, mu ne dafa mel ne 10,000 foudre, 10,000 manu yoo xam ne mi ngi tall tall di wàcc ci sa kaw. Nee na kattan gi muy àndal, wextal bi ak tiitaange yi ak bànneex bi jaxasoo, doo xam lan moo ci wat. Kaddu gi sa buti yeeg sa res yeeg sa nopp yeeg sa kawar gi lépp daf koy déggandoo. Noonu la waxe Yàlla di mel, noonu la suñ Borom doon waxee Cheikh Amadou Bamba. Aaye Alxuraan yooyu du sotti ku ci kawam fu mu toll, kaddu asamaan mooy wax ak moom aaya jam war a jëfandikoo. Nee na bañ demee Ndar laa dégg kaddu gi naan ma wa is yamkuru yamkuru bika lazina kafaru liyusbituuka aw yaqtuluuka, bana aaya ja jeexe. Nee na ba ma dajeeg ñoom ca Jeewal, asamaan addu ne ma yaa ayyuha allazina amanu iza laqitum lazina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbaara. Yéen gaa ñi gëm Yàlla, bu ngeen dajee mécréants yi na ngeen avancé, bàyyi bu leen leen wan ginnaaw mukk. Kon booba encouragé nañ ko, jox ko fit. Moo waral soo demee ci téere naan naar gànnaar boobu, Sëriñ Tuubaa nee na ko ca tund Jeewal foofee Yàlla wan na ma fa loo xam ne su ma neexoon fa la tukki bi yem. Yàlla jox na ma booba ahlu Badri ma yore seen ndigal, su ma leen ne woon faagaagal leen noonu yi ñu rey leen bañ jeex ci saasi. Gis nga xew-xew yu bari xew na foofa. Soo demee ci Irwaaw Nadim bi, Cheikh Ndoune Diop Dagana nee na sëriñ ma Bàññi Njaay, sëriñ ma Bàññi Njaay, ma Bàññi Xujja nag laay wax. Nee na ko ñu yenu woon bagage Sëriñ Tuubaa yi muy dem di wuy ji Ndar ci laa bokk. Biñ tolloo Jeewal nee na Sëriñ Tuubaa satalaam gi jeex na te moom du julli ci lu dul njàpp. Ñun taalibe yi bëgg nañoo naan, waxuma laa ñuy am lu ñuy jàpp. Bi ñuy sippee ci saa si ñu seen menn ponkal yenu benn wiirum ndox ni ñu xee ci biir gajj bi, kenn xamul fu mu bàyyi ko. Bi mu agsee ñu wax ak moom tontu wu ñu waxut ak ñun. Du yël Sëriñ Tuubaa satalaam gi ñun ñëpp mu jox ñu ñu naan, kenn ku nekk sa faj faj sa aajo, ñu nopp mu gàddu wiiram waxut ak ñun ba tey xamuñ ban lang lay wax wala fu mu bàyyi ko ba ne mes ci biir gajj bi. Nee na bi mu tasee tubaab yi nga xam ne tukki bi géej gi daal nay tàmbali, bi mu tàbbee ci bato bi fii ci Ndakaaru, nee na fi la ko kàddu asamaan waxe yaa ayyuhal lazina amanu qaatilu lazina yalunakum minal kuffaari. Nee na bi muy jóge ci géej gi la ko kàddu asamaan ne wa in ta'udu na'ud wa in udtum udna. Noonu yi na nga leen ne bu ngeen delloo ci la ngeen defoon, man it ma dellu ci la ma defoon. Nee na bi nga xamee ne bii agsi na, ñibbisi na ba agsi Daarul Mannaan, ci la asamaan wax ak moom kaddu googu fa in i'tazaluukum falam yuqaatiluukum wa alqaw ilaykum salama, ba na aaya ji àgge ba ne ko wa in janahu li salmi fajnah lahaa wa tawakkal ala llaahi. Gaa ñi bu fekkee ne isolé nañ la na xeexatuñoo ak yow, jàmmoonteeg yow, yow na nga jàmmoonteeg ñoom rek. Kon nga daal dégg ne Sëñ Tuubaa moom dafa def, deful istislaam de, taslim la def, waaye deful li ñuy wax istislaam. Ndax moom dafa combat bëre ba gañe soog a jàmmoo. Musaalama la def waaye deful istislaam. Moom tàllalul ay loxoom rek ñu yeew ko fu ñu ko jëmee mu nangu, luñ ko tere mu bàyyi, luñ ko sant mu def. Daf ne déedéet, ndigali Yàlla rek laay def, tere Yàlla rek laay bàyyi. Kon nag dafa def musaalama waaye deful istislaam, ñaar yu dend ndoo la te waroo. Bi nga xam ne ni jëlee nañ ko fi yóbbu ko Gànnaar, Nee na foofu la ko Alxuraan wax: laa hujjata baynanaa wa baynakum, lii amali wa lakum amalukum, antum bari'uuna mimmaa a'malu wa ana bari'un mimmaa ta'maluuna. Booba nag la daal di xam ne moom gaa yi jeexal nañ ci moom, mënal tuñ ko dara. Aw lay doxatul sama digganteeg yéen, yéen ak seen jëf, man ak sama jëf. Dem leen ak li ngeen, dañ naa ci li ngeen di jaamu, yéen it ni ngeen dañe ci li may jaamu, wéy leen ak seen diine, ma dem ak sama diine. Nee na bi mu agsee Jolof, Alxuraan la ñu jàng, kàddu gi mu koy dégg ci kaw asamaan: fama staqaamu lakum fastaqimu lahum. Feeg gaañi ñi ngi jub, may leen aafiya, yéen ni ngeen jub, may leen aafiya. Loolu lu yomb teewlu la. Am na genn màggal fii ngeen dégg Cheikh Abdoul Ahad nett li fi benn xissa. Am benn sëriñ bu bind benn kaamilu Alxuraan, ginnaaw gi la am ko ne ma sëriñ booba ci sëriñ soosu sant Jóob dëkk Ndar la bokk. Si dégg ngeen Sëriñ Abdou Lahad wax fii ne am na ku bind kaamilu Alxuraan indil ko ko. Bi Sëriñ Tuubaa téyee kaamil bi ne ko necc, daf ko tegee ci kàngum boppam mii, daf ne jëyi kaamil bi ne ko ah, te ubbiwu ko de, baa siin yëragu ko ci. Dafa téye kaamil bi rek yëkkati ko ba yàgg mu ne ko ah, su du toon sedda gi nga bàyyi ca fariqan kasabtum ja ci suratu Baqara rek moo yàq sa kaamil bi. Mu ne wallaay bañ ne gàyyi kaamil bi rek sedda googee la ñu fekk mu màgg ci kaamil Alxuraan.
خلاص كنزي وجاهي وليستي ولزودا كوني لك الله سافر. خلاص كنزي وجاهي وليستي ولزودا كوني لك الله.
Jërëjëf.
Bëgg saa ñu jox addiya.
Jërëjëf.
Nañ la jox addiya.
Jërëjëf.
Li nga wax am na solo lool.
Jërëjëf.
Addiya fee la ko fekkoon.
Jërëjëf.
Kon lu fi waay yor, Sëriñ Saliou moo ko jox.
Tarkalla.
Nañ la jox addiya.
Tarkalla.
Dama ne nañ la ko teeba yow la ko def gudd fan.
Tarkalla, jërëjëf.
Benn aajo na teeba yow la ko.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yow lañ jox ko.
Kon nag ci biir tukki bi ma ngay wax naan: yaa rabbana inni musafirun gharib wa laysa li ghayruka hahuna qarib, fahab li rujua min za safari in kaana xayran lii bi xayri safari bila kaabatin xilaabin wa bila xuffay xunaynin yaa karimu wa balaa. Nee na yow sama borom, maa ngi fii ci loxoy noon yi, maa ngi tukki, maa ngi ci tumuranke. Nang ma may aji jegeñ fii ma nekk bam woyofal sama tumuranke gi. Rikk yow Yàlla, bu sama bakkan des ci tukki géej gi, nang ma may ma delluwaat ci sama réew. Su fekkee ne dellu gi moo gën ci man, nang ma may ma delluwaat ci réew ma, te nang ma boole ngën ji pajuk aajo. Bilaa kaabatin xilaabin, yow Yàlla bu ma yóbbaale mukk njàqarel ñibbi. Wa bilaa xufay hunaynin, bu ma yóbbaale ñaari dalli hunayni ya. Yow aji tedd ji, bu ma yóbbaale benn balaa. Lan mooy bu ma yóbbaale ñaari dalli hunayni ya? Am misaal la mu arab yi daan wax. Dafa am benn iskaaf, benn iskaaf mooy benn wuude boo xam ne bii dafa nekkoon ci ardu xiira, daan defar ay dàll, defar ay dàll yu rafet nag. Bi mu defaree ñaari dàllam yooyu mu rafet lool, mu teg ko di ko jaay. Benn arab jéggi, ba mu jéggee duy gëleemam ba mu fees, mu romb ñaari dalli wuude boobu, waxaale ko, mu wax ko njëggu seer, munte jënd dàll yi. Wuude bi it xool njëggum waa ji, bëgg na ci alalam ji, xamul nu muy def ba jot ci alal ji. Mu bàyyi ba arab yi boobu génn, wuude boobu jël ñaari dàllam yooyu dem kar yoon wi ba sori, jël wenn dàll rotal ko, dawaat ci biir gajj bi ba sori, rotalaat weneen dàll, jël si waat nag di tëru tolloog wenn dàll wi. Borom njëgg moomu ñëw ci dox ci digg yoon wi ba yàgg mu gis dàll wi, mu ne ma ah waaw, lii dàll gën a nuroog dàllu Hunayni wa. Dal ne ah, waaye wenn dàll kenn doyewu ko dara. Dem ba yàgg mu dellu gisaat weneen dàll wa, mu ne ah, ma ne weneen dàll waa ngi nii de, xaaral ñu cëpp bàyyi fa gëléem gi, ne naa dem daw jëli dàll wee ñëw jël weneen dàll wi. Naka la daw dem di jëli dàll wa, Hunayni dal di dugg ci gajj bi rocc gëléem nga daw ne mes ak moom. Waa ji jël si fekk fa gëléem gàddu ñaari dàllam ak si. Ñu ne ko yow loo indee? Mu ne jiitu ko mbi xufay Hunaynin, ñaari dàlli Hunayni laa leen indaaleel. Sëriñ Tuubaa nee na yow Yàlla, sama tukki bu metti bi ci géej gi, rikk bu ma delluwaale ñaari dàlli Hunayni ya. Bilaa kaabatin xilaabin wa bilaa xuffay Hunaynin yaa karimu wa balaa. Kon nag tukkeem boobu boo ko seetloo dafa am zahir, dafa am baatin. Zahir si mooy li ma la joxoon misaal léegi ci ginnaaw. Dafa am ruuxalekat yi ak fumiste yi dañoo dem ci tubaab bi ne ko gis nga Omar Fuuti Taal mi nga xeexoon lool ba gañe ko, Maba Jaxu Ba, Ahmadou Cheikhou ak ñu ni mel. Cheikh Ahmadou Bamba moom ngay dégg ci Jolof dafa dajale ay ngànnaay, jihaad boobu moom la nar a sotti waat ci sa kaw, su boobaa dana la dàq ba jële la ci réewum Sénégal, dootoo fi mën a coloniser kenn. Loolu mooy sababu zahir bi. Ñaareel bi bi ci aju ci sababu zahir bi mooy lenn ci sëriñ si fi nekkoon ak ceddo yi fi nekkoon nga xam ne dañ daan gaañ nit ñi. Gis nga ñu ngi ko dégg ci histoire rek, buur boobu ñuy wax Daaw Demba Daaw dem moom nga xam ne àgg na ci nee na baadoolo warta lekk cere ju am xorom. Nee na baadoolo moom cere ju lewet rek la war a lekk, buur rek moo war a lekk cere ju am xorom. Mujj mu ne baadoolo dootul takkati jabar, nee na buur rek moo war a am jigéen moom. Di teg nit ñi ay fitna yu dul jeex. Xam nga ne coono yooyu buur yi doon teg nit ñi waral doomu aadama yi découragé, moo waral bi nga xam ne nitu Yàlla yi ñëw nañu. Comme Sëriñ Tuubaa moom bi mu feeñee sellal, soxlawul alali kenn, boo ñëwee mu àggale la ci Yàlla, soo amul dara sax mu jël alal di la jox. Loolu moo waral dage buur yi di daggee ko di ko fekk si sëriñ si tamit seen taalibe yi di leen fa bàyyi, ndax saa soo ko ne jàkk da ngay yëg ne Yàllaa nga fii, bëgg Yàlla, bëggub yonentam, am Yàlla, am alali àdduna dalay daal di yomb. Kaamil alxuraan yu bari yi ngeen dégg ñu daan ko bindal Sëriñ Tuubaa, dara waralu ko lu dul alal ju bari ji mu daan jox bindkati kaamil yi. Ndax bu fekkee ne da nga bay 5 at doo am 10 000, nga ñëw bindal ko benn kaamil alxuraan mu jox la 20 000, nga dem jaaxaan 5 at di nelaw rek di bind kaamil alxuraan di indi. Lii moo waraloon kaamil alxuraan yi bari yi, waaye lu ci gën a bari nekkutoon ngir Yàlla. Donte nag moom alxuraan moom lu ca waaye def rek Yàlla doon la fay nag. Kon loolu benn sabab la ci sababu zahir yi. Sababu baatin bi mooy inkiwal boobu ñu ko inkiwal, doo wax sax inkiw, ndax mu aayana la ak jàkkaar loola. Ndax xam nga ne ama ay sasin 1311 mi ngi ko fekk Touba, ci la taalif xasida xuqal bukaa wa ala saadatin amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati. Ci xisa bu gudd bi mu taalifee xasida gi bi noppi, nee na ci la ma Rasulullah njëkk a feeñu, waaye min waraa i hijaabin shafaafin raqiqin, ay kiiraay yu telef doy dox sama digganteeg moom, mu ne mes gisatuma ko ci biir weeru koor. Nee na lu mu xam ci jaamu Yàlla gu tiis teg na ko bakkanam bañ àggee ca laylatul xadri ja, ci la Rasulullah ne tëll ci kanamam ànd ak ahlu badrin, mu koy gis ni ngay gisee ki nga jàkkaar lool. Nee na mu daal di ñëw ci moom ne ko sa diggante nga nekk xutbul xaw sa dese na la 3 weer, waaye sa njàmbaar ak cofeel gu ma am ci yow tax na tëbal naa la 3 weer yooyu, bis ni ko tey def nañ la xutbul xawsu, nga nekk xutbul aqtaab. Bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne wërëñ wan ko ginnaaw ànd ak ahlu badrin, mu ne ko li nga ma jox rëy na, màgg na, waaye am na lu ma ko gënal de. Nee na mu ne tekk ne ko lu la ko gënal? Mu ne ko gaañoo ñi nga àndal foo jëm ñu jëm fa, ci ñoom laa bëgg a bokk de. Nee na Rasulullah ne ko ah inna zalika duunahu bay'u dima wa anwaa'un min al balaa'i qalla man yasbiru alayha. Ne ko ñii ñoo àndoon ak man tuur deret, te tuur deret moom ci sama jamono daanaka amatul weneen façon tuur deret nag am na. Ne ko ay balaa nag mën naa tax nga bokk ci de, waaye balaa ya foog naa ne bari na ñu koy laaj, bu ñu leen ko tegee dañuy mujj yàqule, te yow bëgguma nga yàqule, balaa yi diis na de. Nee na bi mu waxee ba daaneel, mu ne ko man de sama bakkan sàkkuma ko ba xam lu mu attan ak lu mu attanul, waaye bu ma Yàlla téyelee sama bakkan ci sama yaram, sama jomi bopp may na ma luñ ma teg danaa ko tegoo. Loolu mooy la shaa'ir ba wax rek: wa bi ma shi'ta fii ridaaka axtabirnii faxtiyaari maa kaana fiihi ridaaka. Dafa mel ne koy misaal ne man daal wurus laa, maa ngi ci mbaarum tëgg bi, na ma seet ba xam piir laa duma wala duma piir rek balaa ñu maa takkal kenn. Bu mu ko defee nag ñu ne ko ah kon nag na nga waaj. Loolu mi ngi xewee ci Touba, barab ba mu xewoon léegi sax gis ngeen Sëriñ Mbàkke Madina, juma jàkk ju rafet jooju mu ko def, saa soo demee dégg ñu dafa teg alquran. Ci xalwatu bu mujj boobu kon la gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, foofee kon fa la jaayantee yoonu géej gi. Foofu danaa fi profité leeral fi benn sew-sew. Jaayanteem ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy lu dox digganteem ak jëmmi boppam ji mu dem aji Makka. Waaye ndax jëmmam ji demul tax na Sëriñ Tuubaa ajiwul? Aha kay, Sëriñ Tuubaa aji na. Dégg naa jëmm ju koy faral di wax lu bari, xam naa erreur la, waaye boroom xam-xam la. Sëriñ Tuubaa ajiwul, kenn waru ko wax Sëriñ Tuubaa aji na Makka. Loolu ñu jàng fiq xam nañ ko, boroom xam-xam yi jàng fiq xam nañ li ma wax. Ki nga xam ni ki am na gàllankoor ba tere mu aji Makka, mu jël ku ma soona aji Makka, mu jox ko paas ak yóbbal, mu dem ajali ko, bu ñëwee yow mii ko joxoon alal ji yaa aji. Jàng leen téere fiq yi, noonu lañ ko jàngale ci shariatul islamiyya. Te Sëriñ Tuubaa bi muy jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ca danañ la booleeg say noon 8 at yu manqué tuuti. Say noon tamit du ñu xam loo bëgg, du ñu xam loo bañ. Duñu say noon du ñu xam loo bëgg, du ñu xam loo bañ. Ji mu jaayante Rasulullah mooy secret dëgg dëgg bi waral Sëriñ Tuubaa mënta aji Makka, ndax ba nim génn jamono mi ngi ci résidence surveillée, moo waral njaareem Sëriñ Tuubaa musu faa julli juma, ndax julli juma waru ko, ndax julli juma muqiim la war, warul musaafir. Te Sëriñ Tuubaa ci njaareem musaafir la woon, ndax moom Touba rek la jàpp ni moo di dëkkam. Bis bu ñu ko libéré woon, bisub keroog mu fanaani Touba. Moo waral maam Cerno ak Sëriñ Mbàkke Madina ñoo njëkk a julli julli jumaa ci jumaay njaareem, waaye Sëriñ Tuubaa moom julli jumaa waru ko woon, moo waral musu faa julli jumaa, donte nag moo ko ubbi woon. Kon nag foofa la jaayanteeg moom, say noon du ñu xam loo bëgg, du ñu xam loo bañ. Waxuñu la nga caalit, boo caalitee moom da ngay tabbi sawara. Bu fekkee ne faatu nga da ngay ñàkk, bu fekkee wonk nga wala nga ne lu tax wala fu ngeen ma jëme, yàqule nga, njaay mi xàcc na. Da nga naan cel rek, luñ la teg lenn dong daal laa la mën a dimbalee. Natt buy waaj ñëw danaa ne la nattu sànga mu ngi bëgg a ñëw. Daal dina ko loolu kon Balaa la buy waaj a ñëw ci sa kaw, na nga ko waajal. Am na ñaari gàllankoor nag yu la war a tënk ba tere nattu bi ñëw. Bu njëkk bi mooy sa dëkk bii di Touba, ñaan nga Yàlla aar ko ba feeg yaa ngi fi, benn balaa du la fa fekk. Ñaareel ba mooy ne sa nijaay ji di Sëriñ Mbusoobe jege na Yàlla ba lum ñaan Yàlla nangu ko, te bëgg na la mbëggeel goo xam ne bu balaa bi ak see ci kaw dana ñaan Yàlla tegg balaa bi, te Yàlla bu ko teggee dootu ko delloosi. Sëriñ Touba dal di gàddaay génn Touba. Loolu moo waral mu dal di toxoo Touba dem Jolof, dem Mbàkke Bari ngir mën a pare nattu bi. Ba mu fa nekkee ci déwén sa ama bay sisin 1312 ci ati gàddaay gi, Sëriñ Mbusoobe nelaw. Mu ñëw jaale ko Touba, dellu si. Kon wóor na ko te ko natt bi agsi na ba noppi. Moo waral ci déwén si di ama jëy sisin la leetar yi ruuxale yi commencé dal. Moom waajal na, xam ne tukki baa ngi waaj a ñëw. Loolu li ko waral, dellu gum dellu ci boroomam, ci aajo woo Yàlla ak sukkandiku ci moom, yëkkati mbiram yépp jëme ko ci njool Màkk mi nga xam ne xelam du dal, du am jàmm lu dul ne dafa delluwaat ci moom. Loolu nekk ci ama ay sasin ni ma la ko waxe woon. Booba la daal di taalif xasida ak iftasa jax googu nga xam ne mi ngi tàmbalee alhamdulillahi lasis wala alhamdulillahi lasis sarafani bilut fii an bida indi sunani la xasida ga tàmbalee. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne wëlbati na ma, jële ma ci ay bidaa, yóbbu ma ci sunna. Lan mooy jële na ma ci ay bidaa, yóbbu ma ci sunna? Nee na gaaña ma toppan daan jël seeni wird, nee na secret ba dëgg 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 ndeke yoruñ ko woon ba di ma jox wird ya. Te nee na loolu bi ma leen rombee ba àgg ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laa xam ne gaaña ndekete woo seen dëggul tànk saxul ci secret tarixa yiñ ma doon jox ak wird yiñ ma doon jox. Loolu moo waral mu ne yaa akraman lam yazal barran wa muqtadiran yaa man lahu tubtu min af'ali majnuni. Yow aji tedd ji, yow aji kattatu at, yow aji kattatu, yow aji baax ji, maa ngi lay tubal jëfi dof ja ma nekkoon. Sëñ Basiru ne ko wa ma afaalul majnun, lan mooy jëfi dof ja nga nekkoon? Nee na mu ne lil jawalaani lil masaayix wa axsil awraadi ka anna zalika jununun. Nee na wër gi ma daan wër ci sëriñ si di jël seeni wérd, loolu daa mel ne ak ndox ci man. Su ma xamoon ne nii la ma Yàlla préparé normal sa sën rëkk ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, du ma jaar ci benn sëriñ, du ma jël wérdu kenn. Ba wala daal di ubaayiul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa wa aydullah ala axsil kitab bi xidmatin wa asalullah bi xidmatin lil Mustafa babi sawab. Nee na bisum tey nag maa ngi jaayanteeg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci di ko liggéeyal, di ñaan Yàlla mu may ma ma matale ko.